Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokku Alxaq Sabit. Waaw, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di jaar mboolem koo xam ne yaa ngi ci daara ji, di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Sylla mi nga xam ne moom lañ fas yéene dalal, ànd ak moom ci wenn waxtaan woo xam ne wu am solo la, wu jëm ci li nga xam ne mooy xaqiiqatul wahaabi. Sëñ Moustapha Sylla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk daara ji, ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moom lañ la bëgg a laaj, di ci xaar sa ay tontu insha allahu taala. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa daara ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almajid, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alhaadi wa ala alihi wa sahbihi ahli tawxid. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant tamit ci groupe bi ni ko Yàlla tërale, indi fi ay mag ñoo xam ne ak i kilifa ak borom xam-xam yoo xam ne dañoo àndandoo ngir aar pas-pasu lislaam bu wér bi nga xam ne sax na ci Sénégal ba noppi. Di nuyu Sëñ Mbàkke Jóob mi nga xam ne moom lañ seqal jataay bi. Xam naa ginnaaw nag waxtu yombut, ñu di ko xaar ci laaj yi muy laaj. Xam naa thème bi moom mel na ni mooy ginnaaw wahabi yi ñoom dañ ne ñooy ahlu sunna, te boo xoolee ba ci biir ñoom sax bokkuñu ci ahlu sunna. Dana aaja nag ñu leeral lan moo leen teqalee ak ahlu sunna. Kon thème bi mooy lan moo teqalee ak wahabi yi ak ahlu sunna, foofu la thème bi gën a jëm. Donte sax nag lu yaatoo yaatu la, waaye wet gañ ca tànn tey mooy lu aju ci mbirum pas-pas yi. Ne am na sax yeneen wet yoo xam ne moom itam wet gi gënu ko yaatu, waaye nag du xaj ci benn jataay, ndax bi wet gi ñu tànn sax ndax xaj na ci benn jataay, foogu mën dana ci xaj. Kon ñi ngi déglu Sëñ Mbàkke Jóob nas kii si mu dugal laaj yi nga xam ne moom lay laaj.
Ok, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla. Ginnaaw buñ la dalalee ci daara ji, it nga nuyoo nuyoo bu am solo, nu ngi ci sant bu baax a baax. Di dugal suñu première laaj bi nga xam ne moom lañ bëgg a laaj, mu jëm ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee wahabi yi. Gis nañ ne sëñ Moustapha, ñoom soo leen wahabi yi dañuy wax ne ñoom bëgguñu sax tur woowu ñu leen koy woowee. Li nga xam ne moom lañ bëggoon a xam nag mooy ndax ñun waa tasawuf ñu leen di wooyee wahabi, wala tur woowu tur la woo xam ne tur wu yàgg la, wala tur woowu daal fan la bàyyi ko. Loolu mooy laaj bi nga xam ne mooy bi njëkk.
Waa jërëjëf sëñ Mbàkke Jóob, maa ngi jégglu, xam nga damaa niwut kër ga, damaa fa ma nekk foo xam ne damaa xaw a jàpp, loolooy waral léeg-léeg tontu yi yeex. Waaye loolu nag nga wax, ñu baree bari ci ñoom dañuy wax ne ñoom gars yi seeni noon ñoo leen tudde wahabiya, loolu aw tur la woo xam ne noonu daawa bi moo koy def. Léegi nu tuddewuñ ko suñu bopp, nit da ngaa war a seet nam tudde boppam nga wooye ko noonu, ñun ahlu sunna lañ nangam nangam. Waaye doonul wax joo xam ne am na tegtal yu leer. Ahmad Lo sax mel na ne bi muy def ay raddu ci Siid Lamin, gis naa mu di ko waxaale ci risaala bi lu mel ni lii ma wax. Waaye ñoom ci seen bopp dañoo delluwut ci téere seen sëriñ si, waaye kon ñu xam ne du noonu rek noo leen di wooye wahabiya, loolu benn la. Fi ne buñ delloon ci risaala Cheikh Mouhammad Ibn Abdul Latif bi mu bindoon jëmee ko ci ahlul yaman, te Abdul Latif Ibn Abdul Latif mi kenn li ci seen kilifa yu mag yi, wax na ci ne wasaara baadu nnaasi yasmau bina maachira alwahabiyati wala yacrifu xaqiqata ma nahnu alayh, wala yacrifu xaqiqata ma nahnu alayh. Ñu baree bari ci nit ñi dañuy dégg noonu mboolem wahabiye yi te xamuñu dëgg-dëgg ci lan lañ ne. Nga gis ne kon kii Ahmad Lo mooy dàq ak wahabiye, waaye moom daqut ne ñoom ay wahabiye lañ. Ibnu Baas tamit léeg-léeg ci ay mbindam dana koy saxal ci yenn mbindam, nee na innama hiya daawatun ila al aqidati salafiya, nee na ak ab woote la boo xam ne dañ koy woote ngir jëme ci aqidatu salafiya, loolu la ne mooy ak wahabiya. Waxaat na itam ci Nuurun ala darbu ne amma al wahabiyatu fa hum atbaau cheikh al imami Muhammad ibni Abdul Wahab, nee na wahabiya ñoo ñi topp Muhammad ibni Abdul Wahab.
Xëy na mën naa waxaat feneen leneen moom Ibnu Baas, waaye moom saxal na ko ci bërëb yu bari. Ibnu Usaymin itam nëbbu ci dara, moom nee na anna alwahabiyatu walillahi alhamdu kaanu min ashaddi nnaasi tamassukan bi kitaabillahi. Boo demee ci Majmuul Fatawa xaajum ñetteel bi page 60, nee na nekkoon nañ ñoo xam ne ñoo gën a tar nit ñi nuñ jàppee ci alquran ak sunna. Ibnu Baas sax dem na ba ne laqabu ahli tawxid wal iman mooy dàkkantalu gaay mi wooyee gaay tawxid ak gaay gëm Yàlla. Wax gi mu wax tamit ne tuddewuñ ko seen bopp, kon loolu rek wane na ne loolu moom demewut noonu, ndax seen kilifa yi léeg-léeg ñu nang ko fenn, léeg-léeg itam moom seen kilifa yi dañ koy tudd ci seeni téere di ko melal. Boo demee ci Ibnu Saxmaan, boo demee ci Ad-Duraru Saniya page 452 xaaju 16 bi, nee na naam naxnu wahabiyatun. Ibnu Saxmaan kenn la ci wahabi yi nga xam ne ba ñuy dund defe naa Ahmad Lo juddoogut. Te it kon bu fekkee noonu la demee, kenn warta wax ne nun tudde woon ko suñu bopp, ndax seen kilifa yi dañ koy wooye seen bopp. Léegi itam beneen bi ma ci doon leeralaat itam mooy ñàkk a tudde sa bopp mbir du tee ñu tudde la ko, ndax bu fekkee wahabiya nga, ndax ku leen xam-xam ne Ibnu Abdul Wahab lañ topp. Ibnu Taymiya mi ñu wax sax dañ koy wax waaye toppuñu ko. Ibnu Taymiya surtout ci bu dee ci masail yi, al masailu suufiya, daanaka dañoo wuteeg moom ci béréb yu bëree bëri. Muhammad Ibnu Abdul Wahab képp laa gis ci koo xam ne moom man gisuma fu ñu wuteeg moom, fu ñu wuteeg moom. Kon ay wahabiya lañ, ndax genn kilifa gu xam goo xam ne dëppoo nañoo moom gurul Muhammad Ibnu Abdul Wahab, foog naa neexut a génne fu ñu dëppoo moom ci wet yëpp. Ñaareel bi itam moo tax ma ne la diisut laaj ba xam ndax ñoom d'accord nañ ci ku leen wooyee wahabiya wala déet. Dañuy xool ba xam ndax moom la ñoom déet. Buñ xoolee ba ci biir nag dañuy gis ne ay wahabiya lañ, te loolu dañ koo gàttal rek, waaye mënoon nañoo indi yeneen texte ci seen texte imaam yi. Te it fi ñu leen di laajaat mooy achaira yi nga xam ne dañ leen di tudde, ñenn ci ñoom dañ leen di tudde jahmiya, ñenn ñi naa ahlul bidaa, suufi yi léeg-léeg ñu naa leen ñu ay tur yu garaaw garaaw, xubuur yi yoon ak yeneen ak yeneen yooyu, ndax suufi yi ñoo ko tudde seen bopp. Xam nga loolu it mën naa xool est-ce que itam bu fekkee dañuy bàyyi ba nit ki tudde nit ki aw tur nga door ko wooyee noonu, lu tax ñuy wooye suuf yi tur yoo xam ne tudde wuñ ko seen bopp? Kon Ahmad Lo loolu muy bind war na koo xoolaat.
Waaw koy jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla ci tontu bu leer bi nga xam ne moom nga tontu te matale, am na solo lool, macha allah. Kon dañuy ñëw ci suñu ñaareelu laaj. Ginnaaw xam nañ ne ñoom ñii kat ñuy wooye alwahabi, li tax ñu leen di wooye wahabi xam nañ ko bu baax a baax. Kon tur la wu yell ci ñoom woo xam ne moom lañ leen di woowe, ndax xam nañ sabab bi tax ñu leen koy woowee. Léegi nag li ñu bëggoon a xam foofu mooy ndax ñoom li nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa, ñu bari lool di ko tudd ci seenu làmmiñ di wax ne ñoom kat ña nga ca digg ba. Waaw, buñ ko càmbaree ndax ñoom dëgg-dëgg ñi ngi ci ahlu sunna wal jamaa wala nekkunu ci li nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa.
Waa jërëjëf sëñ Mbàkke, laaj bi am na solo. Waaw, bala maa ñëw ci laaj bi nag ma def benn tamxiit bu am solo. Xam nga l'islam daanaka depuis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne jëm rafiqul aala la gaay bi da kii la ay kuréel yu nekkoon ci l'islam tàmbalee feeñal loo xam ne dafa wuuteeg l'islam. Abubakar Siddiq xurub xeex yi ñuy wax xurubu ridda looloo ko waraloon. Bi ñëwee ci jamono yi Omar ibn al-Khattab tamit am na ko daaxu Zubayr koo xam ne mutashabihaat yi nga xam ne moo ne ci alquran da doon wër di ko lijjën yéem a lijjanti ba nga xam ne Omar da ko mujj woo dumalu ko. Moo tax topp mutashabih ahlu sunna di ko bañ, wahabi yi lu leen dal topp mutashabih moo leen ko yóbbee. Boo xoolee itam ba ci jamonoy Aliyu Ibnu Abi Talib amoon na benn kuréel bu feeñ bu ñuy wax ay xawaari, ñoom itam dañoo wane woon ne ñoom rek ñoo ne ci dëgg, mbooloom jullit ñi nekkuñu ci dëgg comme ni ko wahabi yi defee. Ba nga xam ne bi jamono yooyu jàllee itam bañ ñëw ci jamono yi salafu saalix yi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi ak ñi ci toppaat, moom itam gaa yi bi daay tàmbali nañ di feeñ. Looloo taxoon amoon na nag ñaari xeeti gaa yi bi daay feeñ ñoo xam ne dañuy jël aaya Alxuraan yi ne dañuy saxalal Yàlla lim saxalal ci moom, waaye saxale ko noo xam ne dañuy nuróole Yàlla ak mbindeef, te loolu ba suñ jamono ji mooy suñ problème.
Amoon na itam beneen kuréel boo xam ne lu sax ci alxuraan loo xam ne kenn mënu ko weddi wala ci sunna, moom lay ñëw di ko jéem a weddi. Ñu njëkk ñu leen di wooye mushabbiha, ñu ñaareel ñi ñu leen di wooye ay mu'attila. Looloo taxoon si Abu Xanifa daan wax naa ataana min al mashriqi ra'yaani xabiisaani jahmun mu'attilun wa muqaatilun mushabbih. Ñaari xalaat yu bon jóge nañu penku ñëw, jahm moo xam ne li sax ci alxuraan ak sunna da koy weddi, ak muqaatil moo xam ne loolee sax ca alxuraan da koy saxal, waaye da koy saxale noo xam ne nag day nuróole Yàlla ak mbindeef. Loolu boo demee ci Siyar A'laam Nubala da nga ko gis. Bañ demee ba nga xam ne nag traduire nañ téere yi nga xam ne ci yeneen làkk la woon, indi ko ci arab bi, foofu nag la gaa yi tàmbalee xam yeneen xalaatiin yu bees yoo xam ne ñu sa baree bari dañ caa sukkandiku di ko jéem a dëgërale seen biddaa. Looloo tax ahlu sunna naka jekk bi gaa yooyu tàmbalee feeñ dañoo jóg di def ay raddu ci ñoom. Moo tax boo demee ci Qaraafi nee na gis naa Abu Xanifa ab lettre boo xam ne dafa doon tontu Malik, ndax boobu Malik da ko doon wax bi gaa yi biddaa yi feeñee, Malik daa bëggoon mu noppi comme ni saxaaba yi noppee woon. Abu Xanifa nag doon ko wan ne ko jamono yi ñoo bokkul, ndax sun jamono ya nga xam ne saxaaba yeeg ñi ñu jiitu woon fa lañ ne woon, booba gaa yu feeñ yi nii nga xam ne dañuy jël ay biddaa di ko lay ay subahaat, jamono jooju amul woon. Kon looloo taxoon mutakallimoon yi judd, Abul Hasan al Ash'ari yi ak ñi ni mel, nga xam ne ñoom la leen yëkkati woon mooy aqida bi nga xam ne ahlu sunna moom lañ fas, te gaa yi biddaa yi di ko weddi, ñu wut ay lay xel yoo xam ne dana ko mën a aar, ndax nit koo xam ne day wax loo xam ne day nuru dëgg, boo ko munta weddi kenn muy waxee léeg-léeg bu yàggee mën naa fitnaal keneen. Ñi ngay dégg ci ahlu sunna ñi leen di wooye ay mutakallimoon, looloo ko taxa na jóg. Ñooñu itam biñ ñëwee ahlu sunna dañoo rafetlu seen yoon wa. Moo tax boo demee ci Tabyinu Kadibil Muftari da ngay gis Abu Zaydin al Qayrawani di tagg Ibnu Kilab, di wane di rafetlu itam li mu doon def, bokkoon di wane ne bokkoon na ci ahlu sunna ñi nga xam ne dañuy raddu ci jahmi yi ak gaay biddaa yi. Même sax ñi nga xam ne bokkuñu woon ci ahlu kalaam, ay Buxaari yoo ñu ci bëree bëri dañ daan sukkandiku ci ulamaul kalaam. Boo demee ci Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari, boo xoolee xaaj bu njëkk bi page 243, saxal na ne Buxaari yu daana sukkandiku ci ñoom. Bi nga xamee nag Maamun ñëw na te nekk te bokkoon ci Mu'tazila, nekkoon kilifa ak réew jullit ñi ay jamono, te itam gaa yi bidaa yi continué, moom itam mu far bokk ci gaa yi bidaa yi, bokk ci Mu'tazila yi, ci lay fi gënoon a metti ci ñoom. Looloo taxoon nga indi, looloo taxoon ngay dégg imaam Ahmad ñoom sonal gi ñu leen doon sonal ak yooyu, bëgg leen a wax loolu mel ni lii Wahaabi yi wax tey naa alxuraan daa sosu te nanguwuñ ko woon, te biddaa boobee Ahmad ñoom doon bañ mooy bi ibaadu yi wax tey alxuraan dafa sosu. Ahmad nag moom Yàlla da koo nattoo ñaari da koo nattoo ay kuréel yu ay gaa yu koy tuddoo yoo xam ne bokkuñu ci moom. Moo tax boo demee ci Tabyinu Kadibil Muftari, Ibnu Shahin nee na ñaari nit muy Jaafar ibnu Muhammad ak Ahmad ibnu Hanbal, Yàlla da leen a nattoo gaa yu leen di tuddoo te baaxuñu. Xam nga alimaam Ahmad ñi tuddoo ne mooy seen imaam ñaari kuréel lañ. Am nañ kuréel boo xam ne moom ci ahlu sunna lañ bokk, waaye am na beneen kuréel boo xam ne nag dañoo beddu ko di wax loo xam ne wuute naag lool aqida Ahmad, te aqida boobu mooy bi nga xam ne moom la ko Tamimi askan. Ñu fàttali nag ne maanaa achaira yi ak maturida yi sosuñu lu bees. Xam naa damay tënk rek ndax waxtu bi moo ko dul maye, waaye boo demee ci tabaqaatu shafiiya, alimaamu Subki leeral na ko, nee na dañoo wutal aqida bu ahlu sunna ay lay, waaye sosuñu lu bees. Biñ ko indee itam ahlu sunna dañ koo nangu nag, daanaka ñeenti ngir yëpp ñi ci ëpp solo dugg nañ ci boobu aqida nag, xam nañ ne sosul lu bees, waaye daa fekk aqida bi nga xam ne moo wér mu wutal ko aw lay. Naka jekk nag ci période yi nga xam ne ahlu sunna jaar nañ ci, jamono yu ne dañuy méngoo gaa yoo xam ne gaa yi biddaa la ñuy doon. Noonee ko Abu Xanifa te ñoom doon defee ci jamono salaf saalih di raddu ci gaa yi biddaa yi, Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Kilaab ak Baqilaani ñu bare bare doon ko def. Gaa yi biddaa yi ñu maaseeloon léeg-léeg ñu néew doole ci benn période, mais léeg-léeg ñu judduwaat. Bi ñëwee ba jamono Ibnu Taymiya itam, Ibnu Taymiya génnaan na di wootewaat lu nuroog loola. Bi mu ko defee itam, borom xam-xam yi mu bokkaloon jamono dañoo jóg raddu ko, wan ko ne ko li nga def dëppwut ak aqida bu lislaam. Moo tax tëj nañ ko, lu ne def nañ ko parce que li mu doon wooteeg aqida bu ahlu sunna daa bari fu mu wuute. Am na sax ñu àgg ci ne xar na sittoona ijmaan, 60 mbir yoo xam ne jullit ñi dañ caa dëppoo, Ibnu Taymiya ñëw wax la neen. Kon am na sax ñu ne tuub na nag, Ibnu Hajar al Asqalaani wax na ko ci Ad-Durarul Kaamina, am na ñeneen ñu ko wax.
Waaye xama wér na, xama wérut, waaye bu fekkee tuub na walhamdulillah. Waaye lam doon wax daal dëppoowut ak lu ca bari, dëppoowut ak aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Moo tax ku ci mel Ibnu Hajar al Haytami léeg-léeg sax mu wax Ibnu Taymiya wax yu xaw a doy waar, ab jaam la boo xam ne Yàlla da koo gecceel, réeral ko, gumbaal ko, toroxal ko. Te nee na loolu imaam yi nga xam ne ñoo leeral yàqu ay mbiram ak ñàkk wax dëgg gum daan def, nee na leeral nañ ko. Nee na yooyu imaam yi nga xam ne dëppoo nañ ci seenu imaam, ñoo leeral ne Ibnu Taymiya nekkutoon ci yoonu dëgg wi. Ginnaaw bu Ibnu Taymiya ñëwee itam, borom xam yi defoon nañ ay ruduut ba nga xam ne daanaka biddaa boobu itam tàmbali woon naa fay, te loolu sax ñoom seen bopp reconnaître nañ ko, maanaam ñoom seen bopp reconnaître nañ ko. Boo demee ci seen téere yi da ngay gis ñuy wane ne bi Muhammad ibn Abdul Wahab di ñëw booba daanaka ñoom loolu ñu fas néewoon na doole, ba nga xam ne ay benn benn xanaabila yi ak yooyu rek ñoo ci newoon. Boo xoolee sharh kitaabu tawhid, Ghunayman reconnaître na loolu, reconnaître na itam ñi gën a bari ci nit ñi ci achaira yi lañ ne ci jamono ji ñu ne. Kon noonu la demee woon jamono jooju nag ci la Muhammad ibn Abdul Wahab feeñ. Bi mu feeñee itam ahlu sunna anduñu woon, amu mënutoon am fu mu nekk ci dëkk ahlu sunna yi, daanaka fu mu daa fu masaa dem rek dañ ko daan toppale. Bu ko defee bi muy wëreelu baag ci ahlu saud nag, ahlu saud tam xëy na li muy woote arrangé na leen, ñu daal di koy jël def ko imaamu seen nguur googu, booleeg jox ko doole joo xam ne ku wax loo xam ne bokkut ak lam wax ñu dal ci sa kaw, nangu sa alal, ne dañuy jihaad, te jihaad gi yëpp kat ay jullit la ñuy rey di leen song di nangu seeni alal, naa leen da ngeen di bokkaale ci masala yoo xam ne dañoo wuuteeg ñoom rek ci aw déggin. Kon léegi nag xam naa ñu ñëw ci manhaju ahli sunna ak nan lañ gisee ak ni nga xam ne noonu la wahabi yi gisee, balaa vocal bi gën a gudd. Waaw, kon ñu ñëw ci manhaju ahli sunna, buñ noppee itam indi manhajul wahabi ngir nit ki mën a xàmmee ahlu sunna li ñu wax ak wahabi li ñu wax, lan mooy différence bi. Ahlu sunna bu dee ci wàllu pas-pas yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, li aju ci wàllu Yàlla, donte am na yeneen yu ñu wuteeg wahabi yi tamit, bu dee ci wàllu Yàlla dañoo wax ne alquran ak sunna dafa am yoo xam ne muhkam la, am yoo xam ne mutashabih la. Muhkam nag moom leer na nañ ñi, moom maanaam leer na nañ ñi. Bu dee mutashabih nag niñ koy firee bari na, waaye am na ñoo xam ne niñ koy firee mooy loo xam ne maanaam leerut, nga xam ne baat la yoo xam ne mën naa tekki maanaam yu baree bari yu bokkut. Ahlu sunna nag seenu doxin ci loolu mooy dañ koy delloo ci muhkam, benn ñu ta'wil ko, te ta'wil mooy ginnaaw boo xamee ne baat bi moom li saayir si nuru maanaam du loolu, nga seet nag maanaam moo xam ne di déggoon ak langu arab ca na siyaaq ba ñëwee nga ne loola lañ ci jublu. Ñi koy def itam duñ ci faral di dogu, te it kenn sañu ko itam nag te amoo xarina buy waral ne maanaa baat yi, baat bi saayir si li muy nuru maanaam tegtaliwut loolu. Loolu la ñuy wax ta'wil wala at ta'wilu tafsili. Am na lu ñuy tuddee at ta'wilul ijmaali wala at tafwid, te loolu mooy mutashabih. Yàlla wax na ko, xam nga ne moom saayir si moom nuru ko ni ko bu nee yeddu, xam nga ne Yàlla moom du boroomi cër, waaye nag ragal ngaa wax benn maanaa boo xam ne xamoo ba xam dëgg-dëgg loolu la am déet, nga daal di cay maandu, daal ne man daal xam naa ne lii Yàlla wax ci aaya moom dëgg la, maanaam bi dëgg-dëgg na xam ma ko waaye jooyal naa ko jëm suñu borom. Loolu la ñuy wax tafwid. Ahlu sunna nag salafan wa xalafan, salafu saalih ba fii may waxee yow mosuñoo génn ñaari yoon yii. Ñi nga xam ne itam ñoo gën a xam taarix, gën a xam la salafu saalih ne woon, ñaari yooyu lañ askan ci ñoom, ta'wil ak tafwid. Bu la neexee nga jël Suyuti, bu la neexee nga jël Nawawi, bu la neexee nga jël Ibnu Hajar al Asqalani, bu la neexee nga jël Ibnul Jawzi, bu la neexee nga jël keneen ku dul ñoom tamit ci ulamaul athar. Lii la ñu lay wax ne la ci la salafu saalih ne. Gone goo xam ne nag boo ko lijjanti la woon benn xadis képp ndax wér naa wérut, bala laa tontu dana ca defi waxtu, mënut a génne benn xadis, mbaa bu koy génne dana ci sonn lool, mooy taxaw ne la salaf ni wutoon fii. Kibaaru xufaas yi nga xam ne ñoom athar rek mooy seen liggéey, moom lañ gën a xam ci lépp. La ñu seere mooy salafu saalih weesuwuñ ñaari yoon yii nga xam ne moom lañ wax. Te ñii may wax nag mën nañoo jàngal sëriñ yi wahabi yi ci boppam, ñoom sax ci ñoom la ñuy dellu daanaka ci yu bëree bëri, ndax borom xam yu am solo ñoom amuñu ko. Kon ñaari yoon yooyu la ahlu sunna masam, amuñu laneen. Lu ci ne nag am nay tegtal, bokk na ci tegtal yi wane ne tafwid yoon wu wér la, mooy boo demee ci xadis da nga gis Yàlla yonent bi di wax na fa ida raayta alladina yattabihuuna, maanaam xadisu Aïcha da nga gis mu ne fa ida raayta alladina yattabi'uuna ma tashabaha minhu fa ulaika alladina samma allahu fahdarhum. Bu ngeen gisee Ñi nga xam ne ñooy topp mutashabihaat yi, xam leen ne ñooñu Yàlla tuddoon, moytu leen leen. Bokk na ci li ñuy tegtaloo itam li Yàlla wax ci alquran ne wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, nga xam ne loolu daa wane ne mutashabih Yàlla doo nga ko xam. Xam nga bu dee ñiy def ta'wil moom duñ yem ci illa Allah, dañuy wax ne waqf bi mi ngi dem ba illa Allah war rasixoon, waaye bu dee mufawwida yi moom ci illa Allah lañ ko yemale. Boobaa nag day wane ne kon mutashabih bàyyi ko noonu moo gën, ndax Yàlla doo nga ko xam. Loolu itam bokk na ci li ñuy tegtaloo. Ñëw na ci xadis itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna alqur'ana lam yunzal li yukadiba ba'duhu ba'dan fa ma ariftum minhu fa amalu wa ma tashabaha fa aminu bih. Bu dee ci xadis dafa ñëw yonent bi ne alquran Yàlla wàcciwu ko ngir leen li di weddi la ca des, lu ngeen xam jëfe leen ko, lu loo xam ne nag lënt na nga xam ne mutashabih la gëm leen ko. Kon loolu di wane ne kon mutashabih dañ ko mënees na koo gëm, waaye nag du forcément da ngaa war a xam maanaam. Ma ñëwaat ci adillatu ta'wil. Bala maa dem ci adillatu ta'wil, ma boobu ma wax ne itam bokk na ci adillatu tafwid. Ñëwaat na ci beneen xadis tamit bu mel ni bee ma romboon. Maa ngi jégalu ci baaraam bi nga xam ne day wadd rek. Am na ci xadis boo xam ne yonent bi dane wa maa jahiltum fa kiloohu ilaa aalimihi, lu ngeen xamul rek jooyal leen ko jëm ko ci jëme ko ci seen borom. Ñëwaat na ci beneen xadis tamit wa maa ashkala alaykum fa kilooha ilaa aalimihi. Xadis yu bëree bëri ñëw na ci yoo xam ne day tegtale ne tafwid yoon wu wér la woo xam ne ahlu sunna juumuñu ci. Am na ci waaw, am na ci beneen xadis boo xam ne itam daañu wa maa jahiltum minhu farudduhu ilaa aalimihi. Alfaaz yu wuute wuute la yu bëree bëri ñëw ci ay yoon ay yoon tamit. Bu dee mu awile yi itam ñoom itam am nañ seenub dalil. Ñoom dañoo wax ne waqfu bi du illallah ci aaya ba, waaye wa maa ya'lamu ta'wilahu illallah war-raasixuuna, wane ne mutashaabih kat Yàlla ak borom xam yi nga xam ne ñoo saxin ci xam-xam mën nañ koo xam. Kon moo tax bu dee mutashaabih dañuy wax ne borom xam-xam bi nga xam ne borom xam bu mag la, Yàlla may na ko mu mën a defi gëstu ba xam maanaam mutashaabih. Ñooñu ci lañ sukkandiku. Ak tamit ijmaa tamit, ndax ñu bare yu bare bare dañoo gis ne dañuy nettali ay ijmaa ne salafu saalih ak jullit ñi dëppoo nañ ci ne sifa sangam dañ koy ta'wil, mën naa am sax ñu tudd ci benn, muy wane ne kon ta'wil yoon wér la. Te it salafu saalih itam dañ ko doon def. Kon ta'wil moom itam lu am ay dalil la. Jéglu baaram bi wadd bokk na ci ijmaa yi nga xam ne as borom xam yi nettali nañ ko ne ahlu sunna dëppoo nañ ko ci ta'wil, dëppoo gi ñu dëppoo ci ta'wil al-ghadab ak waaw al-ghadab ak ar-rida. Boo demee ci ar-risalatu ila ahli saqr boobu al-Hasan al-Ash'ari nettali na boobu ijmaa. Waaye boo demee tamit ci alfaasi ci iqnaa moom itam nettaliwaat na ijmaa ci wàllu loolu. Nga xam ne kon ta'wil yoon la woo xam ne waxuma la sax ñenn ci ahlu sunna di ko bañ, waaye am na ci ñu ci nettali ijmaa te ñu bari ci ñoom ci ahlu sunna def nañ ko. Mboolem ñi ñuy tudd tamit muy Abu Xanifata wala muy Malik wala muy Shafii wala muy keneen wala muy sax Ahmad, amu ci ko dëppoo ak ñoom am ngir. Boo defee taxqiq rek da nga xam ne kuñ ci mën a wax la wér moom mooy dëppoowut ak ñoomam ngir, waaye weesuwut ta'wil wala tafwid. Ñu bari ci salafu saalih nag tafwid lañ tànn. Kenn ci aimatu salaf koo xam ne mas naa wax li wahabi wax amut. Bu ñëwoon ci Abu Xanifata ci misaal, dañ ci jël rek ñaari misaal ndax temps bi doyut. Bu ñëwee ci yadullahi dane walaysat jaarihatan, boo demee ci alfiqhul akbar, loxo bi Yàlla du ab cër. Xam nga koo xam ne daa wax ne zaahirul luxa, maanaam loxo niñ ko déggee ci luxa lañ koy jàppee. Xam nga du wax ne loxo bi Yàlla du ab cër, ndax ci luxa moom déggin wa ngay njëkk a xalaat moom mooy ab loxo. Bu dee ci wàllu kaweeg Yàlla itam wax na ne buñ noon ayna Allah dañ naan ko kat Yàlla nekkoon na te béréb amut. Loolu Abu Xanifa tontu. Kon ku naa Yàlla ngi ci béréb ak yooyu, Abu Xanifa dëppoowut ak yow. Loolu nag misaal rek la. Taxaaw yi mi nga xam ne ahlu sunna ci salafu saalih rawat na xanafiya yi moo ko nettali, nee na mbirum ay cër ak ay jumtuwaay ak ay wet gi la Yàlla nekk ak yooyu, loolu yooyu jomb nañ ci Yàlla. Nga gis ne kon wahabi seen pas-pas ak boobu ahlu sunna salafan wa xalafan naka jekk dafa mos a wuute. Boo ñëwoon ci Malik Ibnu Anas itam, Malik mënuñu laa woon benn texte bu wér boo xam ne Malik dëppoo na ci ak ñoom. Yéen ñiy wax naa nee naa al istiwaa majhul, loolu sax daa wérut. Xam naa xëy na temps bi sax du nu may ñu mën a def fi ñu jaar ba ne wérut, waaye la wér moom mooy wal kayfa ghayru maqul, te loolu Dëppwut ak ñoom, ndax kayfa lay dàq, te fa muy mujj rek mooy tafwid, maanaam bañ a xam maanaam istiwa. Te loolu itam xëy na temps bi du may jàngat ko comme niñ koy jàngatee ci xadis ba mën a tarjeex yenn riwaay yi ci benn, waaye boo awee yoonu xadis da nga xam ne la ñuy askan Malik wérut. Ba léegi itam li ñuy wax naa nee na allahu fi samaai wa ilmuhu fi kulli makaanin, loolu it wérut. Ibnu Naafi ko solo te aljarh wa taadil boo ci delloo da nga xam ne ay waxam doonul yusu mën a jàpp. Buñ ko temps bi mayee wala sax am ko ciy laaj dara dañ ko gën a yaatalal. Te kenn mus xam Malik ci xuus ci ay sifaatullahi di wax naa nanga mën a Malik moom fa mu yem rek fa lay yem. Bu ñëwee ci Shafii yi itam li ñu askan ci moom wérut. Am na benn juzu boo xam ne dañuy wax na Shafii yu nee na lii sama pas-pas boo xam ne seen sëriñ si dañ koy askan Shafii yi, mais sanad bi dëgërut, day daanu. Boo ko booy laal sanad muy xunux, sanad bu xunux la am boo xam ne booy laal muy daanu, dara wéru ci. Shafii yi tafwid lañ ko xamee, dane woon amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, loolu la waxoon, gëm naa Yàlla ak li jóge ci Yàlla ci ca kaw na ko Yàlla namme, waaye alhamdu ala zahir moom waxu ko. Kon loolu moom mooy li wér. Te ñooñu sax seen sëriñ si nangu nañ ne Shafii yu moo wax lii may wax. Ku mel ni allañ na daa ima tuxale nañ ko ci Shafii, Ibnu Usaymin tamit tuxal na loolu yi may wax. Ahmad Ibnu Hanbal tamit tafwid lañ ko xamee. Léeg-léeg nag mu tawil, am na tawil bu wér, majiullahi da koo tawil, te loolu bay xaqi solo na koy sanad bu wér boo xam ne kenn mënu ci dara. Shibah yi ñu ci wax yëpp daa biñ ko indee dañ leen a daane, wan leen ne li ngeen di wax tegewut ci xam-xam, ci bànneex la tege. Tawil bu wér la boo xam ne mënuñu ci dara. Te it Ahmad moom boo demee ci aqidaam bi nga xam ne moom la tamit Tamim yi ne, te Tamim yi itam di kenn ci kilifa yi Xanaabila yi gën a mag, lam wax moom mooy Ahmad dane woon loo xam ne biñ ko laajee ahadisu sifaat yi nga xam ne su mutashabihaat yi nga xam ne moo waral coow li, dane tumarru kama jaat wa yumanu biha ida kanat bi asanida sihaax wala yusafu allahu bi akthara mimma wasafa bihi nafsuhu wala yusafu allahu bi akthara mimma wasafa bihi nafsuhu bila haddin wala gayatin laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir wa huwa samiu albasir wa man takallama fi maanaha ibtadaa. Dane woon sifaat yooyu ku wax ci seen maanaa def nga biddaa. Nga gis ne gaa yi al istiwaa dañuy wax ci maanaam yi, yeneen sifaat yëpp dañ naan leen lii mooy maanaam nangam, lii mooy maanaam nangam. Nga gis ne kii mu fawwid bu mag la, te waxin nag waxaat na ko ci waxin wu gën a leer sax, boo xam ne Ibn Taymiya sax da koy toxal an foo xam ne Ahmad dane fa wala kayfa wala maana, nga xam ne maanaa yooyu yëpp da maanaa yu mel noonu du dugg ci kayfa, du dugg ci maanaam itam yooyu nga xam ne ay mutashabihaat la. Waaye gaa yi nag dañ naan la maanaam yi nangam la ci saahir si la ne, ba noppi ne ñoo moom ñoo dëppoo pas-pas. Te loolu Ahmad ne woon tam Xanaabila yu wér yi moom lañ ne, même Ibnu Qudaama boo demee ci téere mi dafa wax ne wa ma ashkala min dhalika wajaba ithbatuhu lafdan wa tarku taarudi li maanaahu. Loo xam ne dafa lënt nga xam ne mutashaabih la ci sifaat yeeg yooyu, day aaji nga saxal baat bi rek te bañ a dugg nag ca maanaama. Wa naruddu ilmahu ila qaa'ili, loolu Ibnu Qudaama wax, nga xam ne moom ci Xanaabila yi nga xam ne manis naa wax ne topp na Ahmad ci la bokk, donte xëy na duñ ne lim xalaat lépp moom la ñu ànd ak ñoom, waaye nangu na nag yoonu tafwid moom. Tawil tafwid na Xanaabila yi nga xam ne ñooy Xanaabila yi dëgg-dëgg moom itam moom rek lañ wax. Loolu Ibnu Qudaama wax, Ibnul Jawzi sax moo ko gën a leer la ci wane ne asalafu saalih moom tawil mbaa tafwid ci lañ newoon. Même Zahabi sax ci Seeru A'laami Nubala te ci seen delluwaay yi gën a mag la bokk, moom itam tafwid la mujj wax, donte nam doon waxee ci téere bi ñoo uluwu ak ni mu waxee ci seer bokkul, waaye mën naa leen a génneel ñaari béréb ci Seeru A'laami Nubala yoo xam ne tafwidul maana lay wax, te gisu moom fenn ci seer fu mu waxee lu bokkut ak loolu. Te seer moom la mujj taalif ci uluwu bi nga xam ne ibaadu yi ci la ñuy dellu lu bëree bëri. Te it loolu itam lii ma wax ci ni ma ko waxoon ci ginnaaw, borom xam yu mag yëpp, muy Nawawi wala muy Ibnu Hajar wala muy Ibnu Jawzi wala muy Qurtubi, yooyu yëpp ñiy seere ñëpp daal nga xam ne borom xam-xam asar, même Ibnu Abdul Barri mi nga xam ne gaa yi sax ab delluwaay lañ ko jàppee, nangu na ne salaf daa nañ ta'wil, am mi ngi askan ci Malik ab ta'wil. Ko ne ci ta'wil yi ñu mën a jàpp dañuy jël ay misaal rek ndax xam naa temps bi yaatuwut. Ta'wil yi ñu mën a jàpp mën nañ ne Mujahid ak Shafii wa sàmma wajhullahi dañ koo ta'wil, daa di wax qiblatallahi. Majiullah Ahmad Ibnu Hanbal da koo ta'wil. Kon loolu itam beneen di beneen ta'wil boo xam ne salafu saalih ta'wil nañ ko. Buxaari itam dafa ta'wil wajhullahi, kullu shay'in halikun illa wajhahu, dana illa mulkuhu wa yuqaalu illa ma urida bihi wajhuhu. Sufyaanu Thawri moom itam dafa ta'wil biñ ne maiyatullahi da koo ta'wil, wa huwa ma'akum aynama kuntum, dane ilmuhu.
Nga gis ne loolu tamit tawil bu leer la. Tabari boo demee ci al istiwa uluwul mulk la ko tawile. Zujaaj moom itam tawil na ay tawil ci téeréem bi. Xam naa Zujaaj sax moom kon bokk na ci misaalum al imam Zujaaj boobu ma indi léegi, nga xam ne tawil boobu Zujaaj taali tawil day wane ne itam ñi nga xam ne ñoo sësoon ci as-salafu saalih, ñoom itam loolu lañ doon ci ñoom. Même sax Tirmidhi boo demee ci téeréem bi, xadis bi mu nettali law annakum dalaytum bi xablin ila al ardi sufla la habata ala Allah, da koo tawil daan ne innama habata ala ilmillah. Nga xam ne manhaj boobu moom itam nga gis ne kon bu mu xamoon la. Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak al Yazidi, istawa da koo tawil wax ne istawla. Saïd Ibnu Jubair, Ibnu Hajar Asqalaani nee na kursiyuhu ilmuhu, maanaam kursiyu mi ngi ko firee al ilm, te it sanad bu wér la am. Kon nga gis ne tawil moom salafu saalih xamoon nañ ko, nangu woon nañ ko itam. Nadr Ibnu Shamail moom itam alqadam da koo tawil ci man sabaqa fi ilmihi annahu min ahli naar, loolu la ko tawil. Ñi jiitu ci xam-xam Yàlla ne ñi ci waa sawar lañ bokk. Ñu bëree bëri mën nañoo indi ay tawilaat yu bëri, waaye ginnaaw temps bi mayewuñ ko ñu joxe quelques misaal yooyu. Mën nañoo jël saaq ci Ibnu Abbas, moom itam Ibnu Abbas da koo tawil. Waaye salaf at tawil moom salafan wa xalafan moo mas a nekk manhaju ahli sunna. Bu dee manhajul wahabiyya nag, ñoom dañoo wax ne wala tawila laha an zahiriha wala tafwida, bal yuminuuna bi anna maaniha maalumatun wa annaha xaqan laiqatun billah. Nga xam ne ñoom nanguwuñ tawil, nanguwuñ tafwid, te romb nañ léegi ne asalafu saalih ñaar yooyu lañ masa xam. Ibnu Baaz nee na tanzihullahi an il jismi wal xadaqati wassimaaxi wal lisaani wal xanjara, nee na loolu bokkut ak mazhabu ahlu sunna. Maanaam ahlu sunna duñ wax ne Yàlla yurtu yaram, ahlu sunna fa moom duñ wax ne Yàlla yurtu yaram, duñ wax ne Yàlla yurut bët, duñ wax ne Yàlla yurut bën bëti nopp, duñ wax ne Yàlla yurtu làmmiñ fa moom. Te gis nga ne ahlu sunna wax nañ loolu, ndax ay adawaat ak i aada yooyu gis nga Ataxaawi mi nga xam ne moo sosoon ci salafu saalix te nettali seen pas-pas wax na ne dañ ko daan dàq, waaye ginnaaw ñoom ci ahlul bidaa yi lañ bokk, moo tax ñami tudde ahlu sunna mu ne loolu du seen pas-pas. Boo demee dañ naan wa nu'minu bi anna lillahi taala yadayni karimatayni azimatayni, dañuy gëm ne Yàlla am na ñaari loxo yu tedd yu màgg a màgg, nga xam ne ni mu koy waxee rek moo lay xamal ne sax kii est-ce que sax du mujassim ay Yàlla lu ne lañ saxalal Yàlla. Gisoo boo demee Usaymin ci xaaju ñeenteel bi, page 297, mi ngi saxalal Yàlla ab béréb ci Majmuul Fatawa bi. Même sax salafu saalix, xam naa xëy na dama xamut temps bi, waaye tawil yi salafu saalix di tawil sax dañ leen ci contre naa diw daa juum fii, te léeg-léeg ñu wax ko koo xam ne kilifa gu mag la woon ci jamonoy alqurunul ula. Waxee misaal rek ci maanaam weddi gi ñu weddi salafu saalix gi ñu nee ñoo bokk pas-pas. Xam nga Tirmidhi bi nga xamee ne solo nañ ci Amash ci tafsiru man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu ziraan, Yàlla wax ne ku ma jege ab shibre dinaa la jegele lu toll ni xasab, dinaa la jege lu toll ni xasab. Tirmidhi da ko tawil daan ne yaani bil maghfirati wa rahmati, loolu kat li ñu fi jublu mooy jege njéggal ak yërmande. Waaye bu ñëwee ci wahabi yi ñuy wax Mubaarak Fooni dane qultu laa xaajata ila hada tawil, nee naa kat tawil bii mu def moom ajow ko woon. Nga xam ne gis nga mi ngi raddu Tirmidhi fii. Taxaawi tamit bi buñ demee ci téere bi ñuy wax mushkilul athar fii dhillihi ja ca ñëw da ko tawil ne fii kanafihi lañ ci jublu, maanaam ci suturaam. Waaye Ibnu Baas bi mu ñëwee laneen la wax, dane zillun yaliqu bihi, nga xam ne ñoom toujours dañuy wuuteeg kanaf googu rot ci texte yi itam. Ibnul Mubarak di kilifa gu mag ci salafu saalih da ko tawil waxoon ne sitruhu. Waaye wahaabi yi moom bi ñu ñëwee Xasan al Almaai Ibnu Rashid bi mu ñëwee dane bi nga xamee ne itam ñëw na ci xadis mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi jéglu baaraam bi nag day wadd rek, mu ne alquran day ñëw, alquran ak gaayam dañuy ak gaayam yi ko doon jëfee dañuy ñëw yowmal qiyaam. Tirmidhi daa taawil xadis boobu ne kat borom xam yi ci salaf kat la xadis bay tekki fa ñoom moom mooy yoolub jàng alquran mooy ñëw. Ñenn ci borom xam yi noonu lañ firee xadis boobu ak yi ni mel ne yoolub jàng alquran mooy ñëw. Kon Alxuraan day ñëw leen ci jublu mooy yoolub alxuraan mooy ñëw. Mubaarak foon yi daa caa daal di teg, daal di weddi, daal ne wa fi hadihi dalasa fi hadihi dalala xafaun kama la yaxfa. Daal ne loolu mu wax ne kat loolu lay tegtale, tegtal la boo xam ne leerul, nga xam ne gis ne kon mi ngi def ay i'tiraad ci tawilu al imaamu Tirmidi. Ibnu Taymiya itam bi nga xamee ne Tirmidi tawil na xadis bi nga xam ne dafa ñëw, walladi nafsu Muhammadin bi yadihi law annakum dallaytum bi xablin ila al ardi sufla la habata ala allah, te Tirmidi tawil ko, Ibnu Taymiya daa di ñëw ne kat tawil boobu tawil bu yàqu la, ci xeeti tawil jahmi yi la bokk, te tawilu Tirmidi bi lay wax. Gis nga Albarraak muy benn wahabi ci kilifay wahabi ak Albani ak ñoom itam bi Taxaawi waxee ne taala anil xududi wal gaayaat wal arkaan, yooyu nga xam ne arrangé wu leen, te mooy aqida bu ahlu sunna bi nga xam ne moom la Taxaawi wax ne ahlu sunna naka jekk moom lañ mas a yor. Barraak daa wax ne falaytahu lam yati bi hadihi al ibarat, ak a neexan mu bañ a wax lii, ndax loolu ci xeeti ibarat gaay bi day la bokk. Albani moom dem na ba ne walaw qiila innaha madsusatun alayhi wa laysat min kalaamihi lam yakun dhalika indi bi baid. Buñ noonu sax dañoo jeji dugal ko ci, waaye Taxaawi waxu ko, man dana yenu maanaa fi man. Nga gis ne kon ñoom dañoo wuuteeg ahlu sunna ba noppi, lii nga xam ne moom la ahlu sunna wax te mu wér ne moom la salafu saalih ne ñu bëgg koo weddi wala ñu bëgg indi ay lënt yoo xam ne dañ koy jéem a tawil. Ñoom àgg na ci sax dañuy tawil waxi salaf di ko jéem a féetale foo xam ne saayir sa du loolu. Am na itam tawaam yu bare bari yuñ def yoo xam ne dañ koy wax te wuute ko salaf, ni ki alxuraan dafa sosu. Ibnu Taymiya nee na kenn musta wax ne alxuraan lu tàmbaliwut fenn la ci salaf. Nee na Ibnu Kilaab moo ko njëkk a wax. Loolu di wax joo xam ne xam naa moom dong mënoon nañ cee def émission, ndax texte yi jóge ci salaf di wax sax ne ko wax ne alxuraan daa sosu yéefar nga daa bari, yor naa ci yu bëree bari. Même sa Maamun loolu la doon xuloo Ahmad, ñoom gaa yi dañ ne alxuraan daa sosu te Ahmad ñoom nanguwuñ ko woon. Moo tax Ibnu Usaymin ne wa saxiixu anna alqur'ana xaadis, li wér mooy alxuraan dafa sosu, ndax ñoom loolu la ñuy wax, dañoo wuuteeg asalafu saalix, saxalal yàlla béréb ak yu bëree bari yu ñuy def, ak naa yàlla day wër ci kaw suuf comme ni ko Ibnu Qayyim defee ci téere bi ñëw Zadul Maad, maanaam yàlla day wër ci kaw suuf si nga xam ne nee na rabbuka yatuufu fil ard, nee na fa huwa min sifaati fi'lihi. Di wax naa yàlla daa yorub jumtukaay, boo demee sharh sahih al Bukhari lil Muslim, loolu nee na yadullahi laysat udwan li annaha indahu qad tatadammanu nafyal yadi. Nee na loolu waris ko wax, warisu ta wax ne maanaam baraak sax ci moom moo ne woon loxo bi yàlla warisu ta wax ne du ab cër. Waaye Ibnu Usaymin moom bi mu sharh sahih al Bukhari dane al yadu bi manzilatil ala, nga gis ne kon kooku daanaka lu mel ni ak jumtukaay lay saxalal yàlla. Te loolu mooy li ahlu sunna weddi woon ci depuis salafu saalih, ñi leen doon itam mooy achaira yi di ko weddi ne yàlla yorti jumtukaay. Ibnu Jabrin sax ci fatwaam yi dane anna al wajha juz'un min az-zaat, wajhu nga xam ne moom la ñuy gis ci alxuraan nee na ab xaaj la ci yàlla, nga xam ne ñoom yàlla ji ñu yor sax léegi mel na ne ay xaaj la yor yoo xam ne salafu saalih naka jekk dañ ko mës a dàq, ndax wax gi ñu koy wax amutub dalil, wajhu lañ ko teg dañ koo foog rek di ko wax, amut dalil bu leer. Te it ñu ngi ci continuer di def di melal yàlla melokaan yoo xam ne yellut ci ñoom, day toog ak lu ne. Boo xoolee seen téere yi am na ci ñu koy wax di ko jéem a sax wutalu lay. Bu dee Fawsaan sax moom nee na yàlla mi ngi ci wet goo xam ne kenn bindu ko, nga xam ne maanaam saxal na la neen loo xam ne tàmbaliwut fenn te du yàlla, muy ak wet, muy lu doy waar doy waar doy waar. Boo dee xool seen téere yàgg yi sax nga xam ne moom ñooy seen i delluwaay, yow da ngay mujj sax tiit, day daw ak daa yor kerek, même ñu bees ñi sax dañuy wax loolu, ak daa yor melokaan wu mel ni wow doomu aadama ak daa tong ci kaw aras, ak am na sax ñu dem ba ne daa tegale ñaari tànk yi jaaxaan, di wax ak yeneen melokaan yoo xam ne yéelut ci suñu borom yu bare bari yoo xam ne buñ ko doon lim du fi jóg, waaye ginnaaw waxtaanu tënk la rek xam naa ñu yemandi foofu. Kon yii yëpp rek jàdd yoon wi nga xam ne moom la ahlu sunna tegoon, mu yoon woo xam ne boo ko toppee doo melal yàlla lu yellut ci ñoom. Jàdd gi jàdd ci ñall wi moo leen yóbbee lii lépp, moo leen yóbbee ñuy saxal yàlla sax naa jëmm la ko, comme Xunaymaan ci sharh kitaabu tawhid dana yàlla jëmm la, shaxs, maanaam baatub shaxs.
Manis na ko wax ne Yàlla shaxsun, muy lu garaaw garaaw loo xam ne dëpp wuute nag aqida bi nga xam ne ahlu sunna moom la saxal. Waxu ne man moom nee na manis naa wax ne Yàlla jëmm la, te itam baatub shaxs sax daa bokk ci li nga xam ne julli ñi dañoo dëppoo ci ne dis ko wax Yàlla, waaye moom nee na Yàlla jëmm la. Yooyu yëpp nag jàdd yoon wi nga xam ne moom la ahlu sunna tegoon moo leen yóbbi ay xawaadisa la awwala laha ak ay yooyu sos yoo xam ne ñu tàmbaliwut fenn, comme ni ko Ibnu Taymiya waxe, ak di wax naa Yàlla day yëngutoog day toxoog, yi ñuy wax yëpp jàdd gi ñu jàdd yoonu ahlu sunna rek moo leen ko yóbbe. Xam naa ñu xaar sëñ Mbàkke Jóob bu fekkee am na beneen laaj. Ginnaaw dañoo bëgg wax yi wax ci dañoo bëgg waxtu wi li muy xat-xat ñu am yeneen yuñ tudd ñu yemandi foofu.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Moustapha Sylla. Déglu nañ yaatal gi nga xam ne moom nga def ci laaj bi nga xam ne moom lañ dugal. Mu nekk tontu boo xam ne tontu bu matale la, ndax kat sunu mbokk yi moom bu fekkente ne yaa ngi tontu, rawatina lu mel ne li nga xamante ne ni moom la ñu laaj, jar na nga yaatal ko bu baax a baax a baax. Te it gis na ne def nga ko, indi ci ay hadis yu leer naññ naññ naññ, macha allah, yoo xamante ne nii ku ko dégg di nga xam ne kat ñii ñuy wooye alwahabi yi yoon wi nga xam ne moom lañ jaar. Kon dañuy wax ne ginnaaw bu ñu dégg li nga wax bu baax a baax, dañuy wax ne kon teggi nañ yoon wi nga xam ne mooy yoon ahlu sunna wal jamaa, ndax am nañ ay wuute yu baree baree bare. Kon jërëjëf Serigne Moustapha Sylla. Kon dañuy ñëw ci beneen laaj bi nga xam ne moom lañ bëgg a dugal rek, muy ginnaaw bi ñu xamee ne ñoom ñuy di alwahabiya jaaruñu ci ahlu sunna wal jamaa, ñu bëggoon a xam ñoom alwahabi kañ lañu sosu, kañ lañu sosu ak ci naka lañu sosoo ñi nga xam ne ñoom ñooy alwahabi yi.
Maa ngi jéglu bu baax a baax, sama baaram day wadd. Waaw, ñoom nag firqa la boo xam ne ñi ngi sosu daanaka ci 18e siècle. Ku tëdd nii mu tëdd nag ci histoire moom yaakaar naa neexut a génne. Kuñ xaw a dëppool nag ci genn wet mën naa am. Bu dee li ñuy wax ci wàllu pas-pas yi aju ci wàllu Yàlla, amoon na kuréel bu yàgg boo xam ne sax moo jiitu sax Ibnu Taymiya ak yooyu, weesu woon na jamono yooyu, ci jamono yu teel ya ñu ko sosoon doon waxal ñenn ci ahlu sunna di wane ne ñoom lañ bokkal pas-pas, rawat na bu dee ku mel ni Ahmad ibn Hanbal, donte la ñuy wax ne moom la Ahmad fas wérut comme ni ko Ibnu Shahin waxee léegi, romb naa ko. Xam nga Ahmad ci ay gaayam daa am ñoo xam ne la Ahmad newoon ci lañ ne, mooy kuréel bi nga xam ne Ibnul Jawzi ñoom ci lañ bokk. Am ci beneen kuréel bedd ko nag di wax yoo xam ne dëppoowut ak pas-pasu Ahmad. Ñooñee ya ñu daa wax mooy xasawiye yu yàgg yee, bar na ci loo xam ne mooy woy di lawlawee ba ci wahabi yi ñu jël ko. Naka jekk nag ahlu sunna dañ leen mas di def ay raddu di leen weddi. Waaye ñoom dañ cee dolli ay yeneen yu bare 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 yoo xam ne daanaka foog naa mënuñu ci am salaf. Ibnu Taymiya nag bi mu ñëwee liggéey na ci lu bare bari ci li nga xam ne lii la gaa yi wax, bari na ci loo xam ne doon na ko woote, waaye bari na ci masala yu bari yu mu wuuteeg ñoom tamit nag ci masailu suuf yi. Ibnu Taymiya moom gaa yi buñ ko tuddoo dañ koy tooñ, waaye wax dëgg Yàlla wax ne moom ñooma dëppoo pas-pas sax xeetu tooñ la, donte dëppoo na ak ñoom ci sifaat yi ak yeneen côté yu bari, waaye du lépp. Ibnu Abdul Wahab daal buñ doon wax ne moo ko sos moom, nga xam ne nii mu mel nii ci forme bii mu ne moo ko sos, mën nañ ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo ko sos ci 18e siècle bi. Moom itam ba muy jàng ñi ko doon jàngal teeloon nañoo seetlu ci moom ay jikko yoo xam ne yu garaaw la, maanaam amoon nañ ay mandarga yu wane ne moom mii mën naa def lu mel ni la mujj def. Même waajuram amoon naag moom i jafe-jafe ci woote googu muy woote, moom Muhammad ibn Abdul Wahab ak i rakkam sax ak i doomi baayam. Am na doomi baay joo xam ne sax bind na di ko raddu moom Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax loolu muy woote da koo sos. Te xam naa sax li ñu war a laaj mooy fan la ko jàng, ndax Ibn Taymiya sax ci mbindam da nga gis muy woote lu mel noonu, waaye xam nga xam-xam daa war a jóge ci dënn, ci jóge ci dënn dem ci dënn, bala boo bañee nekk sax soxo fii. Mais moom nag daal di jékki-jékki di wax yoo xam ne fa mu ko jàng dëgg-dëgg sax fii ne ñu bari ñu ngi koy laaj, waaye damaa defe ne li daal wahabi yi rek moo ko dal, mooy liiri téere génn di wax, te loolu xam nga ku koy def moom doo mucc ci njuumte. Xam-xam bi itam nag boo luñ la mën a wax ne jàng na ko itam, boo liiree téere ay téereem doo jàpp ne xam na lu am solo moom, ndax daanaka Wax lay doon yoo xam ne ñii door a jàng sax li gën a bari dañ ko mën a weddi ci xam-xam. Moo tax xam naa firqa la boo xam ne daal daa sosu ba mu sosoo itam la ahlu sunna daan def ci salafu saalix, nga xam ne xasawi yi njëkk yi lañ daan wax dañ ko daan weddi ci xam-xam ak i lay. Bi mu tey may feeñee itam ñu bindaat ñu ci mel Subki ñoom ak ñeneen bindaat weddi ko ci xam-xam lam doon wax. Bi Muhammad ibn Abdul Wahab sosoo itam ahlu sunna noonu lañ def. Boo xoolee ñu ci mel ni Zini Daxlaan ak ñeneen ak ñeneen, même Ibnu Abidin al-Xanafi boo demee ci téeréem bi mu ngi wane ne ay xawaarij lañ yoo xam ne dañoo bàyyi koo Najd. Xam nga am na jamono yoo xam ne nag ahlu sunna dañ leen a jekku ba daane woon leen sax. Gisoo Ibnu Abidin mi ngi ciy wane mbégte moom ca am, dañ leen a songoon daane leen ay jamono, ginnaaw bi lañ defarwaat jógaat. Ci te jamono jooju yàgg na, moom moo jiitu sax lu bare bare, defe naa côté 1230 nangam côté la Ibnu Abidin doon waxtaane. Boobu wahaabi yi dañoo sonal julli ñi loolu, di leen song, di leen rey, di nangu seeni alal. Moo tax jamono jooju ay xawaarij lañ leen daan wooye. Naka jekk daal fu ñu mës a feeñ ahlu sunna moom ay rudood la ñuy def ci ñoom. Ñu baree bari bind nañuy téere di def ay raddu ci ñoom, ndax dañoo askanu ci ahlu sunna te bokkuñu ci, booleeg di song ahlu sunna nag di leen rey, di nangu seeni alal. Te ba ci jamono ji itam daanaka loola jeexagut, ndax loolu xam nga nit moom li mu jàngee ci imaamam fi ne sax wuuteeg nit léeg-léeg mu jaral leen boo ci jeesi. Fi ne ku mel ne Ghunaymin ñi ñu wuuteel am na fu muy woote ci téere bi naa dañoo war a léeg-léeg mbir mi aaji sax boo ci jeesi. Te it ñu bari noonu la ñuy waxee diw yéefar la, tarixa sàngam yéefar la, ka ko jiite du jullit, nangam jullit seen ginnaaw dëgganut. Xeeti waxin yooyu nga xam ne mooy indi fitna. Même sax sunu waa ji ci Sénégal téeréem bi mu bind daanaka gone gu ko gëm mën ngaa indi fitna. Moo tax daanaka parce que seen pas-pas yi xaw a doy waar, ndax fi ne àgg na ci sax même Muhammad ibn Salman yëg na ne loolu mënta wéy, ndax nee na moo tax ñi ñi bañ leen noonu ñuy waxee. Moo tax ne mu ngi ci tàmbali jëli masir, ñu bari fi ne ñu ngi leen di jàpp. Mel na ne lim nar moom mooy indi yeneen borom xam yoo xam ne dañuy gën a woyofal mbir yi. Xam naa sax boo gisee sun gaa yi nii ñuy waxee mel ni dañoo bëgg jàmm, ak nga xam ne ñu bari ko sun waa ji nan ba mu bind téere ba yam doon wax fi ne daanaka ñi ko wax ci kaw mbaa buy wax na neen lay waxee. Àgg na ci sax ñi nga xam ne dañ daan wax ne ñoom mubtadi lañ ci sifaatullahi, léegi waxatuñ ne ay mubtadi lañ, dañ naan ci ahlu sunna lañ bokk, waaye dañoo wuuteeg noonu ci masala comme Nawawi ak Ibnu Hajar al Asqalaani ak Ibnu Hibbaan ak ñu mel noonu. Nga xam ne xitaab bi mel na ni bi ko buur bi changé loo ñi ci Sénégal sax kilifa yu mag yi tàmbali nañ di changé ak di jéem a seet naa dañoo bëgg ak bennoo, di dem Tuuba ci naa da ngay jàpp ci màggal gi, yooyu yëpp xëy na bëgg lu neex buur bi la, xëy na bañ mu dagg financement yi mbaa yu mel noonu. Buur bi daal moo xam naa lim nar moom bu ko tegee xitaabul wahaabi moom dana changé. Kilifa yi xama gone yi, waaye kilifa yi moom nga xam ne moom xam nañ ñam nañ caf ko rayal, yaakaar naa ne yu bari moom du dégg ñu ko wax diw yéefar la ci kaw mbaa diw bi daal la ci kaw. Loolu moom mën naa mu wàññeeku, ndax buur bi moom nii ma ko gisee waliyul ahd prince héritier bi yoon wi mu aw moo xam naa gaa yi wax yooyu moom duutu ñu neex la Arabie Saoudite, waaye ku koy wax feneen itam bu yàggee léegi sa mbir sooxee, ndax ñoom daanaka ni ma daa mel ni ci saw yi Saudi lay sukkandiku, bu leen bàyyi woon foog naa duutuñu fas pusa ak morom ji. Te ku lay joxub xaalis moom daanaka moom la xoolloo, bu fekkee ragal Yàlla gi demewul noonu fa da nga fa xool. Waaye loolu daal la sos bi mu sosoo itam daanaka la ñu def Muhammad ibn Abdul Wahab la kuréel boobee def mooy rey jullit ñi, songu leen, toj seeni bàmmeel, tuur seeni deret, ne dañuy jihaad. Nga xam ne moom jihaad gi yow ay jullit ngay song naa da ngay jihaad. Loolu lañ def moom itam. Moo tax kuréel yu bëree bëri yoon woowu la ñëw, comme Daesh ak Boko Haram ak ñu bëree bëri da ngay gis ne dañoo gëm ne ñu ñi dañoo war a dal ci ñenn jullit ñi ci turu dañuy bokkaale mbaa yu demee noonu. Même ñu duggoon Mali noonu lañ def, idéologie la boo xam ne daanaka bu ba am sosoo ba léegi ñu bëree bëri dañ ciy wut ay marjaiyaat. Daanaka sax yenn hajamaat yu bëree bëri boo xoolee nationalité saoudien la ñuy yor.
Ok, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu bi, macha Allah leer na trop. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Dégg na it ci sa biir wax mu mel ne dafa mel ne ñoom dañuy wax Ibnu Taymiya, waaye am na it fu ñu juyoo ak moom. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tontu boobu, leer na lool. Kon dañuy ñëwaat ci beneen laaj, muy ñoom lan moo leen teqale ak ahlu sunna wal jamaa. Loolu tamit bëggoon nañ nga indi ci ak leeral bu baax a baax.
Waaw, loolu sëñ Mbàkke xam naa daa mel ni leeraloon naa ko ba noppi, mooy sama vocal yu bari yi. Xam nga tey dama laa waxoon dama tànn wàllu pas-pas yi nga xam ne moo aju ci wàllu sun borom, mais yaatu na. Mënoon na maa ñëw ci mbirum tabarruk, mbirum tawassul, mbirum shaddu rixaal, Yu bëree bëri mënees na faa wane lay ba la ahlu sunna wax ak la wahabi wax na mu wutee. Waaye tey ci wàllu ko sifaatullahi ak li aju ci pas-pas Yàlla yi lañ tànnoon ak yu ni mel. Foofu dèjà wax naa fañ fa wuuteeg ahlu sunna. Ahlu sunna wal jamaa bu dee ci sifaatullahi ñoom duñ saxalal Yàlla ay dikk wala ay wet wala ay béréb wala ay cër. Ñii nag moom ña ca tane ay wax moom mooy dañuy saxal baat bi noonu bàyyi, maanaam dañuy wax ne Yàlla am na loxo, te it loxo itam ci saahir si la ne. Loolu nag ahlu sunna wal jamaa kenn ci ñoom waxu ko. Bu dee loxo mbaa lu mel ni ab yeel mbaa loo xam ne day wane ne Yàlla ngi ci béréb mbaa muy tuxu mbaa mu boo xoolee saahir si muy nuru ne mi ngi ci ak wet mbaa mu ami cër, yooyu ahlu sunna wal jamaa duñ ko saxal ci saahir ba. Benn dañ koy tawil mbaa ñu def tafwid. Tawil moom mooy nga seet maanaam moo xam ne dana yell ci arab nga yóbbu ko fa. Indi naa ci ay misaal ci as-salafu saalih yenn ci tawil yi nga xam ne def nañ ko, comme xadamullahi léegi romb naa tawilu Nadr Ibnu Shamil, majiullahi tamit léegi romb naa tawilu Ahmad, wajhullahi léegi romb na tawilu Mujahid ak tawil bu Shafii. Yooyu rek la dañuy seet maanaam moo xam ne yell na ci Yàlla ñu saxalal ko ko, waaye saahir sa nga xam ne moom ab cër lay nuru mbaa yooyu duñ ko ko jox. Wala ñu def tafwid. Tafwid moom mooy nga ne Yàlla am na yedd, waaye nag maanaam moom doo ko nangoo xam, da ngay xam ne Yàlla amuti cër nga delloo ko maanaam, doo wax mel ne maanaam. Bu dee wahaabi yi nag ñaari yoon yii ma wax amut wenn muñ ci nangu, nanguwuñ tafwid, nanguwuñoo bàyyi baat bi noonu, duñ nangoo xam maanaam mi, nee nañ loolu yoonu gaay bi day la. Te pourtant ahlu sunna ñu bari ci ñoom salaf saalih sax ñi gën a bari yoon woowu lañ doon doxe, nanguwuñ koo tawil tamit, nee nañ loolu tam yoonu gaay bi day la. Te gis nga léegi romb na tawil yu bari bari yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci salaf saalih. Kon manhaj bi nga xam ne moom la ahlu sunna aw ci sifaat yi muy saxalal Yàlla li nga xam ne leer na ne melo woo na ko, baat yi nga xam ne nag day tegtale maanaa yu bari, te maanaa yooyu muy tegtale am ci maanaa yoo xam ne yéelut ci sun borom, ñu seet maanaam yell ci moom ñu saxal ko ko mbaa ñu maandu ca baat ba delloo ko ci sun borom. Woo yoon wahabi yi dañ koo dàq. Loolu bokk na ci li gën a fës ci fi ñu wuuteeg ahlu sunna. Waaye itam am na yeneen wuute, léegi rek tudd romb naa ko, xam nga sax dañ ko damay bañ ñu yaatal ko dugg ci yeneen yu bari, mais jékki-jékki song sa mbokkum jullit ci wuute yu ngeen wuute ci ay masala. Xam nga ahlu sunna yàgg nañ fi, Maliki yi ne fee, Saafi'i yi ne fee, Xanaabila yi ne fee, nangam nangam, mais kenn mus cee song sa morom. Waaye bi ñu agsee ñoom wuute yu ñu wuuteeg nit gis-gis ci yenn masala yoo xam ne ñoom dañoo jékki-jékki ne bokkaale la te amuñu ci ay dalil, loola song nañ ci ay nit rey ci mbooloo. Loolu dañ ko tuddaale, waaye li ñu ñoroon tey mooy sifaatullahi. Xam naa nag yeneen masala yi mënoon nañ koo topp yi nga xam ne moom la ñuy warante ñi fenn fu nekk la fa ahlu sunna wax ak la fa wahabi yi wax, waaye boo ko defee doo fi jóg.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Moustapha Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Damaa bëggoon rek mu gën a yaatu ba lépp loo xamante ni lu ci war a leer la rek mu gën a leer bu baax a baax, ndax mbokk yi moom dama leen a xam te damaa bëgg lépp lu ñu leen di wax rek mu doon loo xam dana leer naññ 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 naññ. Waaye léegi li nga xam ne moom laa ci bëgg a sofaat rek mooy bëgg nañoo xam ahlu sunna wal jamaa lan mooy seeni tegtal. Loolu tam bëgg nañ nga ñëwoon ci incha allah. Waaw Serigne Moustapha Sylla, xam naa dama bëgg rek comme laaj yi bari na, ma sofaat ci beneen laaj boo xam ne gàtt na lool, bëgg it nga boole ko ci biir tontu bi, ndax ñoom li nga xam ne moom la alwahabi di wax ne moom la asalafu saalih façon, loolu ñu wax ne moom la asalafu saalih façon, ndax loolu wér na wala déet, ma sof ko ci laaj boobu.
Waaw, su jërëjëf sëñ Mbàkke, mën naa am ni ma ko waxee moo leerul, waaye romboon naa ko léegi, xanaa ma ñëwaat ci tuuti rek. Bu dee ñi nga xam ne ñooy def tafwid te mooy saxal ne dëgg la te doo dugg ci maanaam yi, ñooñu am nañu dalil. Boo demee ci Zarqaani nee na seen dalil ci wàllu xel mooy anna taayin al muraad min hadihi al mutashabihaati innama yajri ala qawanin al lugha wa isticmalat al arab wa hiya la tufiidu illa dhann, maa anna sifaat Allahi min al aqaid allati la yakfi fiha dhann bal la budda fiha min al yaqini wala sabila ilayhi falnatawaqaf walnakil taayina ila al alim al xabir. Dafa wax ne seenub dalil ñi nga xam ne ñooy def tafwid nga xam ne du dugg ci maanaam te loolu itam di yoonu wér, nee na mooy fekk baat boo xam ne mutashaabih la yoroona maanaa yu baree bari nga jékki-jékki ne maanaam yi lii la, loolu yaa nga delluwaat ci luga.
Te luxa wóorut, boo ca delloo mën ngaa saxal lu bokkut ak lañ ci jublu dëgg dëgg dëgg, ndax sifaatullahi kenn du ci sukkandiku ci wàllu njort, te mënoo weesu njort booy tawil. Kon moo tax ñooñu ci wàllu xel Zarqaani ne mën nañ caa tegtaloo. Bu dee ci wàllu naqlu tamit da nga gis ci xadisu Aïcha, yonent bi ne fa ida raayta alladina yattabicuuna ma tashabaha minhu fa ulaika alladina samma allahu faxdarhum. Boo gisee ñi nga xam ne ñooy topp li lënt ci alquran, ñooy ñi Yàlla doon wax moytu leen. Tabaraani itam solo na fil Mu'jam al Kabir jële ci Abu Malik al Ash'ari mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa axaafu ala ummati illa thalatha xilaal an yakthura lahum almaalu fa yataxaasadu fa yaqtatilu wa an yuftaxa lahum alkitaabu fa yaxuduhu almuminu yabtagi tawilahu wa ma yaclamu tawilahu illa allah. Mu ne ragaluma ci sama xeet lu dul ñetti jikko, bokk na ci yem ci limoon ñu bari alal añaanante ba mujj sax di far xeex, bu ñu añaanante dañuy daal di xeex, wala ñu ubbil leen téere bi ab jullit jël ko di jéem a tawil la ca ne, di jéem a xam maanaam dëgg-dëgg te Yàlla dong moo ko xam. Kon moo tax ñu sukkandiku ci ne mutashabihaat yi daal kay bàyyi ko noonu te bañ a dugg ci maanaa yi. Ibnu Mardawi ooy nettali na jële ci baayam jële ci maamam mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna alqur'ana lam yunzal li yukadiba ba'duhu ba'da fa ma araftum minhu fa amalu wa ma tashabaha fa aminu bih. Alquran wàcci wuñ ko ngir lenn li di weddi la ca des, lu ngeen ci xam rek jëfe leen ko, waaye lu ci lënt rek na ngeen ko gëm. Bokk na ci tegtal yi ñuy tegtale itam ñu ne ku ñuy wax Zubayr dafa ñëwoon ci Madina di laaj nag yi nga xam ne mooy mutashabihaat yi ci alquran. Omar nag woolu ko, fekk boobu yabaloolu na ko ay cëgg yoo xam ne da ko ciy dóor tëgg ca tàndarma. Bi mu ñëwee Omar ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay Zubayr. Omar tàmbali di ko dóor ba nga xam ne bopp bi daa mujj nàcc. Am na benn riwaaya boo xam ne itam nam ca ñëwee mooy da koo dóor ba bàyyi ginnaaw ba ginnaaw ga am lu mel ni góom, ginnaaw bi nag mu bàyyi ko ba mu wér, mu dellusiwaat, mu bàyyiwaat ko ba mu wér, mu woowaat ko ngir bëgg koo defaat la mu ko defoon. Waaja ne ko nag bu fekkee da nga maa bëgg a rey nag ma rey rey gu rafet. Omar nag daal ko jox ndigal mu dem ci saneen, mu delluwaat fa mu dëkkoon. Bind nag boobu Abu Musa al Ash'ari la bind ne ko bu agsee bu kenn toog ak moom ci jullit ñi. Kon loolu wane na ne kon topp mutashabihaat yi di jéem xam di jéem a lijjanti maanaa yi wóorut. Bokk na ci itam ci tegtal yi li nga xam ne Ahmad solo na ko jële ko ci yonent bi ci tam am sanad bu wér. Yonent bi ne innama halaka man kaana qablakum bi hada darabu kitaaballahi ba'dahu bi ba'd wa innama nazala kitaabullahi yusaddiqu ba'dahu ba'da fala tukadibu ba'dahu bi ba'd wa ma alimtum minhu faqulu wa ma jahiltum fakiluhu ila aalimihi. Mu ne ñenn ci yéen li tax ñu alku mooy dañoo jël lenn ci téere bi Yàlla bi di ko weddee la ca des, te alxuraan moom leen li daa wàcc ngir dëggal la ca des. Bu leen weddee leen li la ca des, lu ngeen ci xam rek wax leen ko, waaye lu ngeen ci réere rek delloo leen ko ci ka nga xam ne moo ko xam. Xaakim tamit solo na ci Mustadrak mu ne ba nga xamee ne jamonoy Usmaan nit ñi ñi ngi wax ci mbirum Usmaan, damaa wax Ubay Ibnu Kaab ne ko Abal Mundir nan lañ mën a def ba génn ci mbir mi? Mu ne téere bi Yàlla suna yonent sunna ab yonentam, lu ci leer jëfe leen ko, lu ci lënt tamit delloo leen ko ci ka ko xam. Te Zahabi wéral na ko, Xaakim solo na loolu ci Mustadrak. Ba léegi itam Fathul Qadir al imam Shawkaani solo na lu mel noonu jële ko ci Abu Hurayrata. Te it Mirqaatul Mafatih boo ci demee daañu la wane sanad bi wér na. Kon yooyu yëpp rek di wane ne tafwid lu wér la. Xanaa ma ñëw kon ci dalili ta'wil. Bu dee ñi nga xam ne itam ñoo ta'wil, ñoo itam am nañu tegtal. Ñooñu dañoo wax ne Yàlla daa wax ci alquran ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allahu warrasixuuna fil ilm. Xam nga bu dee ñi nga xam ne ñooy def tafwid moom bu ñuy jàng aaya boobu dañuy wax ne fi ñu war a taxaw mooy mutashabihaat yi kat Yàlla képp a ko xam, ndax ñoom wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah fi la ñuy yem, Yàlla képp a ko xam.
Waaye boo delloo ba boo demee ba ne illa allahu warrasixuuna fil ilmi nag, day wane ne kon Yàlla doo nga ko xam ak borom xam yi nga xam ne ñoo saxin ci xam-xam. Ñu ne ginnaaw fil ilmi nag fi lañ taxaw, te loolu boo fa taxawee la muy wane mooy borom xam yi mën nañ koo xam. Kon doonte xam nañ ne saayir si moom doonu ko, mutashabihaat yi manis na koo xam. Moo tax ñu jël yoonu ta'wil. Ku ci mel ni imaamul Qushayri yoon woowu la jël, moom nangu tafwid. Nee na ginnaaw alxuraan daal ci bilisaanin arabiyyin mubiin, Yàlla nee na ci la wàcc, kon la muy wax manis na koo xam. Maanaa nag xam maanaam texte nag tekkiwut ne texte bi nu mu ñëwee rek ci saahir si noonu la war a ñëwee, ndax jullit ñi sax dëppoo nañ ci, comme ni ko Ibnu Rushd nettalee, dëppoo nañ ci ne moom aay ak li rot ci sunna yi nekk lépp nekkul ci saahir si. Kon maanaam texte ak saahir du benn. Ñii tawil moom nee nañ ginnaaw Yàlla daal ci làkku arab la wàcc, te yëfit làkku arab la wàcc, te buñ awee ci làkku arab woowu danañ mën a xam maanaam lan la, donte duñ wax ne saahir si moom la, kon mënees na koo xam. Looloo tax ñu jël yoonu tawil. Maanaam laaj bi nga laaj nag ndax dëppoo naag yoonu te bala maa jàll sax ma ne tawil moom ñaari ijmaa nettali nañ ko ci, ndax ar-rida wal ghadab boo demee ci risaala ila ahli sagar, Abul Hasan al Ashari nettali na ci ab ijmaa boo xam ne borom xam ne dëppoo nañ, ahlu sunna dëppoo nañ ci ne maanaam du saayir si. Alfaasi tamit nettali na ko ci al iqnaa comme ni ma ko rombe woon ci ginnaaw. Te it ñu bari ci salafu saalih tamit yoon woowu lañ jël, nga xam surtout bi nga xamee ne gaa yi biddaa yi ak bari nañ loolu sax, ahlu sunna ñu bari dañuy wax ne farata la nga tawil, ndax boo ko deful gaa yi dañuy jël mutashabihaat yi dégg ko noo xam ne saxaaba yi dégguñu ci woon loolu, kenn mësu ko cee dégg. Waaye biñu demee ba nga ñàkk a dégg arab bari, ba nga xamee ne ñu bari dugg nañ ci arab ñoo xam ne dégguñu arab, xëy na arab yi moom ba saxaaba yi ba wàccee ci ñoom seenu dégg arab tax na duñ aaja loolu. Waaye buñu demee ba jamono joo xam ne nag ay nit dañ koo jël déggee ko nu bokk rek déggin wu wér wa, dana aaji ñu tawil ko ngir ñi ñi mën a xam ne yooyu tegtalewul lañ foog. Ñu bare bari moo tax ñu naa tawil farata la ci jamono yi nga xam ne bi daay daa wasaaroo. Waaye nag li nga laaj ndax dëppoo nañu ak salafu saalih, dëppoo wuñu ak salafu saalih. Déggoo li ma la wax, ñaari yoon yi ma la wax muy tawil ak tafwid, salafu saalih ci lañ masa ne mu kenn mënut a génn benn imam salaf yi boo xam ne mos ne ci lii. Xam naa sama wakkaal yu njëkk sax xëy na da ngaa desee déglu yenn yi, waaye joxe naa ci misaal ci ay tawil yoo xam ne yenn yi salafu saalih ñoo ko def. Tuddoon naa ci Ahmad ak Mujahid ak Ibnu Abbas ak ñeneen sax ñu bokkut ak ñoom, Nadr Ibnu Shamil ak ay tawil Ibnul Mubarak yu bari indi naa tawil yuñ tawil. Bu dee ci tafwid tamit indi woon naa ci ay quelques textes yoo xam ne xam naa xëy na da nga ko bàyyiwul xel, mais vocal yu njëkk yi amoon na ci. Mais naxmilu sifatillahi ala zahiri lugha, mënuñu laa génneel benn, waxuma la sax ñaar, benn rek laa wax, benn salaf yi bu ko mos a wax, mosuñoo gëm loolu. Mutashabihaat yi mosuñu koo teg ci zahiru lugha, kenn mënu la ko woon. Ak Taxaawi mi nga xam ne moo nettali aqidatu ahli sunna ci salafu saalih, xam nga Taxaawi te téere bu mu teel a bind la, Taxaawi mi ngi ko teel na koo bind ci 300 at ak nangam ci la bind téere boobu. Téere boobu da caa nettali la nga xam ne salafu saalih moom lañ façon ci ahlu sunna, maanaa Yàlla nga féete fee wet sàngam, wala Yàlla daa yorug jumtukaay, wala daa yorug cër. Bépp baat bu koy tegtale xamal ne salaf teguñu ko ci saahir la, mosuñoo gëm loolu. Taxaawi teel na koo bind ci téere boo xam ne amul werante, ñëpp gëm nañ ne téere bu wér la, moo ko taalif. Yooyu itam boo demee ci fiqhul akbar moom ngay fekk bi laa jaari xatin Yàlla yorut cër wala xeet yooyu. Bu dee wahaabi yi nag buñ tëbut ne yor nañ cër itam dañuy wax ne dañuy wax loo xam ne moom ab cër dong la mën a doon. Bu ko defee nag duñ la nangoo wax maanaam bu pare bëgg a yem foofu, te duñ nangoo dàq tamit cër bi. Gisoo Ibnu Baas romb naa ko léegi ci vocal yu njëkk yi, mun a dàqal Yàlla ay cër lu mel ne xadàq ak lisaan ak yooyu, nee na loolu ngirum ahlu sunna. Wahaabi yi ñoom dañ ne sifaat yi da nga koy teg ci zaahirul luxa, maanaam buñ ne yedd da nga naan Yàlla am na loxo dëgg dëgg dëgg, buñ ne tànk da nga koy firee noonu, bu dee buñ ne istiwa da nga naan jëm Yàlla ji moo tegee ci kaw aras. Xeet yooyu la ñuy def, nga xam ne zahir boobu nga xam ne moom la salaf doon wax muy ay jihaat ak xuduud ak yooyu, bu dee ci istiwa wala ci adawaat yi, bu dee ci alyadu ak saaqoog yooyu ñoom dañ koy saxal. Ñoom liñ fas salaf daa jëm penku, ñoom ñu jëm sowu.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla, tontu yi am na solo lool, macha allah. Yàlla Yàlla fay la te yokk sa xam-xam. Dañuy ñëw nag ci beneen laaj boo xam ne bëggoon nañoo xam ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc ci xam la nga xamante ni moom la salafu saalih nekkoon. Ñu bëggoon nga xamal ñu kon ñoom lan lañ wax ne moom la salafu saalih nekkoon. Bëgg na it teg ci ne ñi nga xam ne ñooy alwahaabi, ndax temps bi dafa xaw a xat ñu koy njëkkante ak moom, ñi nga xam ne ñooy alwahaabi ñoom lan mooy seen pas-pas dëgg-dëgg. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Xam nga waxoon naa la ci ginnaaw ne li fi ñu wuuteeg Ahlu sunna ci sifaat yi, xam naa yeneen masala itam wuute nañu ak ñoom, waaye tey ci pas-pas yi la ñuy wax, pas-pas Yàlla yi ñu fas ci Yàlla. Fi ñu wute ahlu sunna ci sifaat yi mooy ahlu sunna ñoom benn dañuy def ta'wil, maanaam seet loo xam ne baat boobay teg nga xam baat boo nga xam ne saayir si day nuru na Yàlla ngi ci béréb mbaa mu amub cër mbaa muy tuxu wala yu mel noonu, ñu ta'wil ko seet loo xam ne baat bi mën na koo tekki ci luxa sa dana yell ci suñu borom, loolu la ñuy wax ta'wil. Beneen bi itam mooy ñu xam ne li muy teg nuru ci saayir moom doonu ko, waaye nag duñ ne nangam la, dañ koy bàyyee noonu rek, boole gëm nag ne la ci Yàlla jublu moom dëgg la, loolu la ñuy wax tafwid. Ñaar yooyu nag salafu saalix ci lañ masa ne mënuñu laa woon benn imam salafi bu newut ci loolu. Ñoom nag ñaari yoon yooyu mu wax ñoom ñëpp dañ ko wedd. Ibaadu yi nee nañ ta'wil wérut, tafwid wérut. Nee nañ ñoom ni mu ñëwee ci saayir ci luxa nee na noona lees ko war a ba. Kon foofu lañu wuuteeg ahlu sunna ci wàllu pas-pas yi, ci wàllu Yàlla. Li nga laaj nag ndax ulama ul athar ñi nga xam ne ñoo gën a xam asar yi ak lan moo sax ak lan moo saxut, loolu itam lañ seere. Maa ngi jégul nag coow li, dama ne ci marché bi fi mu ne. Boo demee ci alimaamu Nawawi ci sharh Sahih Muslim ci béréb yu baree bari yu bokkut, loola la saxal ta'wil ak tafwid. Ngir gàttal rek dama ciy jël benn ginnaaw bu mu waxee tafwid ba pare dane beneen ngir mi mooy mazhab bi nga xam ne ñi gën a bari ci mutakallimoone yi, te mutakallimoone yi mooy ñi lay indi lay xel ngir défendre pas-pas bu ahlu sunna. Jéegulu ci dog-dog boobu, ñi gën a bari ci mutakallimoone yi dañuy ta'wil. Nettali nee na sax Malik Ibnu Anas nettali na ko ci moom ak ñu baree bari sax ci salaf, nee na wa jamaatun min as-salaf wa huwa mahkiyun huna an Malik wal Awzaa'i annaha tata'awwalu ala ma yaliqu biha. Maanaam nuzul dañ koy ta'wil ci loo xam ne dana yell ci sun borom. Ta'wil ne maanaam yërmande Yàlla lañ bëgg a wax ne moo wàcc, waaye waxuñu ne jëm Yàlla ji moo wàcc. Nawawi loolu askan ci ay mbooloo ci salaf, te it am na béréb yoo xam ne askan nañ ci ñoom tafwid. Fii ma toll sax askan nañ ci ñoom tafwid ak béréb yu bëree bëri sax boo dee xool sharh Sahih Muslim ak yenn ci téeréem yi. Di jégglu baaram bi day wadd. Ibnu Hajar al Asqalaani moom itam loolu la askan ci moom. Nee na ñi nga xam ne ñoo ne naxmiluhu ala zahirihi muy nuzul, nee na ñooy mushabbiha yi, ñooy ñi nga xam ne ñooy nuróole Yàlla ak mbindeef yi. Wax na foofa itam ne am na ci ñoo xam ne dañuy boole ta'wil ak tafwid. Ibnu Hajar nee na loolu itam askan nañ ko ci Malik Ibnu Anas. Nga gis ne ñoom ñëpp rek tafwid ak ta'wil loola la ñuy askan ci salaf, waaye du leneen. Ibnul Jawzi tamit dafa wax ne ñi gën a bari ci salaf duñ ta'wil lu mel nii, waaye nag dañuy wax ne Amir roha kama jaat. Mu ne nag wa yanbaghi an yuraa fi misli hada al imrar i'tiqaadu annahu la tushbihu sifaatu llahi sifaat al xalq, wa ma'na al imrar adamu al ilmi bil muraad minhu ma'a i'tiqaadi tanzih. Nee na ñi nga xam ne ñooy wax Amir roha kama jaat te mooy mufawwida yi, mooy sellalal Yàlla lépp lu sellut ci moom, booleeg nag bañ a xam maanaam baat yooyee nga naan da nga koy imraar jëme ci Yàlla. Nga seetlu ne wahaabi yi ñu baree bari bu ñuy wax Amir roha kama jaat dañuy bëgg a wax ne la ca salaf jublu mooy xam nañ maanaam yi, nga xam ne ñoom foofa lañ ko bëgg a féetali. Comme ni mu ñëwee rek saayir si ni mu ñëwee noonu lañ koy saxale Yàlla. Te salaf waxuñu loolu, salaf si dañoo maanu ci saayir si. Ñi gën a bari ci salaf nag duñ taawil, waaye dañuy tafwid. Ñi gën a bari ci salaf am na ci nag ñu doon ta'wil tamit comme ni ko ñu bari saxale. Même Ibnul Jawzi mi sax boo demee ci yenn téere mi da nga gis mu di ko askan Ahmad. Al-Qurtubi tamit boo demee ci Asna muy téereem bi nga xam ne ginnaaw tafsiram bi ak ginnaaw téereem, boo demee ci At-Tazkar, te ab téere At-Tazkar téere la boo xam ne Qurtubi mi ngi ko taalif ginnaaw bu mu taalifee al Asna ak ginnaaw bu mu taalifee tafsiram bi, ndax al Asna la njëkk a taalif. Maa ngi jégalu ci dagg-dagg yi, defe naa ci Qurtubi laa tolloon. Même Qurtubi boo demee ci téereem bi nga xam ne moom la ñuy wax At-Tazkar, te téere la boo xam ne mi ngi ko taalif ginnaaw bu mu taalifee Asna, ndax al Asna la njëkk a taalif, ginnaaw mu taalif tafsiram bi, ginnaaw mu door a taalif At-Tazkar. Tazkar nag nga xam ne moom ci la moom la mujj taalif. Boo ca demee nee na wa qad urifa anna madhhab as-salafi tarku taarrudi li ta'wilatiha maa qat'ihim bi istixaalati zawahiriha fa yaquluuna amirruha kama jaat wa dhahaba ba'duhum ila ibda'i ta'wilatiha. Nee na Ñi gën a bari xam nañ ne ngirum salafu saalih mooy bañ koo ta'wil, booleeg nag dogu ci ne saahiri loolu moom jomb na ci Yàlla. Saahir si nga xam ne wahabi yi ñi ngi koy saxal, Qurtubi nee na salaf dañuy dogu ci ne loolu moom lu jomb ci Yàlla la. Am na ci ñoom itam ñoo xam ne dañ koy ta'wil, moo tax mu ne waqad dhahaba wa dhahaba ba'duhum ila ibda'i ta'wilatiha. Boo demee ci As-Suyuti ci al Itqaan, mën ngaa dem ci téere yu bare bari, téere yi borom xam yi ko wax boo ko doon lim rek doo fi jóg. Waaye ulama ul athar ñu bari ci ñoom, même Ibnu Abdul Barri mi nga xam ne sax wahaabi yi dañuy wax ne lañ wax la wax, da ngay gis muy ta'wil, muy askan ta'wil nuzulullahi, da koy day askan ne Maalik da koo ta'wil, day wax ne Maalik da koo ta'wil. Moom ci boppam sax li wahaabi yi gëm day wane ne loolu daa joom. Moom Ibnu Abdul Barri moom ci boppam sax def na ay ta'wil yu bëree bëri. Waaye ulama ul athar lii la ñu seere, ñaari ngir yi la ñu seere ne mooy mazhabu salaf. Ñeneen ñi wax lu bokkut ak loolu ñu koo ci gis rek mubtadi' lay doon mbaa yooyu, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ahlu sunna bu ñu askan.
Waaw, jërëjëf Serigne Moustapha Sylla, yàlla na Yàlla fay la. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Xam naa dañuy dugal beneen laaj rek, su ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi, ndax laaj yi bari na lool lool macha allah. Waaye xam naa dañuy bàyyi ba beneen yoon rek incha allah, bu jot gënee am rek ñu daal di koy àggale incha allah. Laaj bi nga xam ne moom laa bëgg a dugal nag mooy gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy alwahabi dañuy dal ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ay boromi xam-xam, dañuy dal ci ñoom dal gu tara tara tar. Dal googu ñuy dal ci ñoom nag, bëggoon nañoo xam ndax làmmiñ woowu ñu yor di ko dale ci sunu mag ñi, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne fa la ñu sukkandiku muy asalafu saalih, ndax mucc nañ ci seen làmmiñ woowu. Beneen bi ci toppit mooy ndaxit ñoom alwahabi téere yi nga xam ne ñoom la ñuy sukkandikoo ndax téere yu wér la. Loolu daal mooy laaj yi nga xam ne moom laa bëgg a laaj, di sant waa daara yi yépp nag, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Wahabi yi nag xam nga faaw mu dal ci ahlu sunna, ndax problème mooy dañoo ne ci ngir moo xam ne daa wérut, te nit boo wuuteeg moom, maa ngi jégalu ne coow li fi ma nekk coow li daa xaw a bari. Maanaam boo dendeeg ak kër kooka xëy na moom Yàlla jox na ko barke, ay ginaar dafay faral di am ak yooyu, yow daanaka ab cox nga mën a am mbaa xeet yooyu, faaw boo bañee nit ñi seetlu kër googu da nga naan leen ah moom de moom aw ñamam nangam da caane, faaw nga wax dara, parce que boo ko defut doo mën a nax ñi nga àndal. Naka jekk boo seetloo gaay bi daay noonu la ñuy mas a def, mu'tazila ak mboolem kuréel yi nga xam ne ci bi daal lañ ne, foo leen fekk dañuy dal ci kaw ahlu sunna. Boo yégee tuuti ci kaw gis nga sax du sax sun mag ñi dong, même mag ñi, même salafu saalih dañuy dal ci seen kaw. Gis nga Ibnu Taymiya ni mu doon dalee ci kaw Tirmisi ci benn tawil, nga gis romb nañ léegi benn tudd naa fa lay wahabi fële ca kaw ñoo xam ne salaf ñoo ñenn ci kilifa yi nga xam ne ci jamono yu yàgg lañu woon ci jamono salafu saalih. Boo xoolee vocal yi ca kaw dañuy tawil, ñuy ñëw di dal ci seen kaw naa tawil bi nangam. Kon du suñ kilifa yi rek la ñuy dal ci kaw, salafu saalih gi ñuy tuddoo sax seeni wax léeg-léeg ñu dem ba duñ ko mën a muñ. Gis nga Taxaawi mi nga xam ne moo sosoon ci salaf nett li pas-pas bi, gis nga woon ni wahabi yi romb naa ko léegi, Albani ñoom gisoon niñ dalee ci kawam te weesu wut lut net li pas-pas ba nga xam ne ca la as-salafu saalih ne. Même Abu Xanifa Nu'man sax yenn seen téere yi, Abu Xanifa meen am na seen téere yoo xam ne dañ koy xas-xas yu méttee métti, ñoom xas ahlu sunna yàgg nañ ci, kon du lu bette ci ñoom ndax dañoo wuuteeg ñoom. Nit boobu bokkut ak moom lu mu pas, faaw nga di ko xas. Loolu rek mooy suñ problème yi ñuy xase mag ñi itam, doon sax du sunu tem tey, lu mel ni tawassul ak tabarruk ak yooyu yëpp Ahmad ibn Hanbal ma ñuy tuddoo kenn ñoom seen bopp mënuñoo weddi ne Ahmad daana ko def. Kon problème bi ñuy xas mag ñi du problème mu bu xew tey, yàgg nañ ci. Maanaa dañoo wuute ak ahlu sunna, masala yi ñu wuutee ak ahlu sunna nag, wax gi ñu wax la leen lu bokkute pas-pasu ahlu sunna moo waral coow li, ngir jéem a wane ne ñoom liñ nekk dëgg la, faaw ñu sikkal keene yéefar la mbaa ci bi daala ne mbaa nangam mbaa bokku ci ahlu sunna mbaa xeet yooyu nga xam ne ginnaaw ñoom dañoo woote lu bokk rek li xew, foo ko fekk rek il faut xas yi du mën a am. Après nag ma ñëw ci téere yi nga xam ne moom ngay wax naa dañ ciy sukkandiku ndax wér na ak wérut. Téere yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku di ci dellu nag, doonte sax ñoog borom téere yi bu téere yi wéroon tamit, ñoog borom téere yi li ñu wax du menn mbir mi ci wet yëpp, ci bu dee wahabi bépp nga bëgg a wax, Nga xam ne la ñuy wax sax bu wéroon ay xëy na ay côté ci yenn côté yi li ñuy dëppoo ak ñoom, waaye jëmmi téere yi sax bari na ci yoo xam ne yu mat a xoolaat la. Bu ñu jëlee Sarxu Sunnati bi nga xam ne nee nañ Barbahari moo ko taalif, fi ne doonu téere boo xam ne mën na cee sukkandiku, ndax am na gëstukat yoo xam ne nee nañ maxtuut bi nga xam ne moom lañ mool, nga xam ne ñay mool ca lañ sukkandiku, nee nañ biñ gëstoo ku ñuy wax Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Ghalib al Bahili nga xam ne moo nekkoon xulaamu Xalil lañ gis ne moo ko taalif, waaye du Barbahari sax mi ñuy wax ne moo ko taalif. Te it am na borom xam yoo xam ne téere bu toll bu tudd Sharhu Sunna askanoon nañ ko xulaamu Xalil mi. Kon borom xam sàngam nee na nag moo ko taalif, moom bokkut ak mu taalif ko, ndax te ab téere moom buy, maa ngi jégalu baaraam bi, ab téere buy sax day am luy tax mu sax. Loola nag moom bu fekkee loola amut, ñu bari ñu naa te diw sàngama taalif téere sàngam du tax ñu jàpp ne moo ko taalif. Bokk na ci téere yooyu itam kitaabul xayda lil kinaani, boobu itam Zahabi nee na wérul ne moo ko taalif. Zahabi ci boppam moo ko wax, lam yasixa nisbatu kitaabul xaydati ilayhi, boo demee ci misaanul i'tidaal. Am na ci téere yu ñu askan Ahmad Ibnu Hanbal muy risalatul Istaxri ak risalatu radd ala al jahmiya. Zahabi boo demee ci Seeru A'laam Nubala xaaju 11 bi page 286 nee na kitaabu radd ala al jahmiya nee na Ahmad taalifu ko, mawduun ala Ahmad. Kitaabu Istaxri tamit nee na wallahi ma qaalaha al imaamu fa qaatala allahu waadaaha, giñ naa ci Yàlla ne imaam Ahmad waxu ko, Yàlla na Yàlla rey, Yàlla na Yàlla xeex ak ka nga xam ne moo ko taalif, moo ko askan ci Ahmad te wérut. Kon yu baree bari ci te ñu baree bari dañ ciy toxal, dañuy toxal ci moom. Ibnu Taymiya ku dul ñoom dañuy toxal ci yooyu téere di wax naa salaf nee na nangam, te sanad bi sax am na ku ñuy wax Muhammad ibnul Hasan nga xam ne dañoo wax ne da daan jékki-jékki ne yonent bi nee na nangam, te fekk yonent bi waxul. Kooku bu la nettalee ne téere sàngam diw ko wax taalif waroo koo nangu. Ñu bari ci wahabi itam dañ ciy toxal. Kitaabu radd al jahmi itam noonu la, moom itam dañ ciy toxal na Ahmad nee na nangam, te boobu téere sanad bi foofu am na ku ñuy wax Ibnul Musanna koy koo xam ne mi ngi ci sanad bi Ibnul Musanna kooku majhul la. Am na beneen téere bu ñuy wax tamit as-sifaat boo xam ne dañuy wax ne Daaraqutni moo ko taalif, moom itam sanadu téere bi ci waxam ku ñuy wax Ibnu Kaadish ak Ashari mi ngi ci. Teyit moom itam boo delloo ci kutubu taraajum da nga xam ne lu ñuy toxal mëneesu ci sukkandiku. Am na tamit kitaabu ru'yatillahi li Daaraqutni, moom itam ñaar ñeem wax ñoo ci ne muy Ibnu Kaadish ak Ashari. Kon moo lay xamal ne rek daal gaa yi moom seen téere yi lañ yoo xam ne duñu ay delluwaay. Téere la yoo xam ne daal, téere la yoo xam ne ku bëgg lu wér cëng da nga ko fay moytu. Te yii nag ay misaal dong la, waaye ma ne seen naa gën a dem ci yeneen téere yu ñuy sukkandiku yoo xam ne moom itam la ca ne ci coow kenn xamul nu mu toll. Maa ngi jéglu baaraam bi, maa ngi jéglu baaraam bi. Même kitaabu sunna bi nga xam ne ñu ngi koy askan Ibnu Ahmad sax ñu bari ci gëstukat yi dañuy wax ne wérut, ndax sanad bi am na ñaar ñoo xam ne ñu réere lañ. I'tiqaadu ahli sunna li Abi Bakrin al Ismaili, moom itam nee nañ sanad bi am na ku ñuy wax Mas'ud Ibnu Abdul Wahid al Hashimi, moom itam majhul la. Sharhu sunna lil Muzni, moom itam nee nañ ñi ko solo même ñi koy taxqiq sax duñ wax seeni taraajum. Kitaabu raddi ala al Mirrisi, moom itam sanad bi am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko leen tawfiqal. Te téere bi ci moom sax daa bari yoo xam ne même Zahabi sax am na lu mu ciy sikkal. Boo demee ci Seeru A'laam, boo demee ba Zahabi wax na ci ay wax, di wax na daa ëppal ci yenn mbir yi. Waaw, maa daa noppi loo xam ne daa wax ci loo xam ne salafu saalix dañ caa noppi woon, maanaam mu noppi woon daal, bu noppi yu mel, noppi ci yu mel noonu moo gën a nuroog madhabu salafu saalix. Waaye jëmmi téere bi ci moom sax saxal ko moom lañ mën a gudd a def ba fi ne ñoom wahaabi yi ne kañuy wax ne moo ko taalif, moo ko taalif. Kon.
Bu dee itam ar-raddu ala al-jahmiyya ak tawxid bi nga xam ne Ibnu Manda moo ko taalif, boobu itam daanaka Ibnu Manda moom boo demee ci yenn taraajum yi dañuy wax ne inna lahu fi maarifati sahabati awhaman kasira. Daa bari ku mel ni Ibnu Asakir wax na ko, ñëw na ci tarjumaam ji, boo dee xool tarjumaam ci Ibnu Asakir njuumte yu baree bari da koy def naa saxaaba na nee na nangam, fekk kooku waxut loolu. Yaa ngi dégg, kooku boo xoolee tarjumaam da ngay gis ne ku mën a juum la ci li muy tuxal ci jële ci ñeneen. Ibnu Abu Naim sax wax na ne bari na askan na mbooloo ay wax yoo xam ne kenn xamu leen ci yooye wax, day jékki ne ñoo ko wax. Kon yii ay misaal la ci téere yi nga xam ne wahabi yi dañuy jékki-jékki ne diwoo ko taalif, te diw mën na ko te jëmmi téere ba ci moom sax kañ ñuy wax ne moo ko taalif lu mat a xoolaat la.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla, suñu xol seet na bu baax a baax ci tontu yi. Waaw, xam naa damay profité ci benn laaj rek laataa ñuy tëj jotaay bi, mooy léeg-léeg ñi nga xam ne ñooy alwahabi yi dañuy wax wax yoo xamante ne dañuy wax dañ koo sukkandiku ci asalafu saalih. Ñu bëggoon a xam nag ndax wax jooju wér na wala déet.
Waa jërëjëf sëñ Mbàkke. Waaw, xam naa loolu de moom mook lu mel ni téere yi may ma doon romb rek mën na koo doon. Xam nga ñoom dañuy jékki-jékki rek fekk seen bopp ci benn désert boo xam ne ñoom doo nga ca ne ahlu sunna jegewuñ ko, ñu bëgg a wane nag ne noonu leen topp wér na ndax salaf nekkat na ci. Loolu nag léeg-léeg mën naa yóbbu nit mu sos. Moo tax ñu léeg-léeg nga dégg ñu ne asalafu saalih dëppoo nañ ci nangam. Par exemple Yàlla nga ca kaw, dañuy askan ne Ishaq Ibnu Rahawayh daa wax ne arrahmanu ala al arshi istawa, ijmaau ahli al ilmi annahu fawqa al arshi istawa wa ya'lamu kulla shay'in fi asfali al ardi as-sabi'a. Te asar boobu ñaari majhuul a ngi ci yoo xam ne Albani sax reconnaître na leen, muy Muhammad Ibnu Sabah an-Nisaburi ak Abu Dawud al-Xafaaf. Nee na moom gisul seen tarjuma. Am na beneen ijmaa boo xam ne itam dañ koy wax jële ko ci imaamu Qutayba ibn Saïd, moom itam bu xaw a mel noonu la. Boobu itam ku ñuy wax Naqaas a ngi ci, kooku Zahabi nee na matrukul xadis, muy asar bu doyadi. Bokk na ci itam asar yooyu ñuy wax Abu Hatim ak Abu Zur'a Raziyaani. Boobu itam fi ne ñi ne ci sanad bi ku mel ne Abul Xayri wal Xusayn Ibnu Muhammad Ibnu Habash al Muqri, ñooñu dañoo soxla ku leen tawfiq. Te ba léegi maa ngi koy laaj wahabi bi ma ci doon niqaasal, waaye kenn indeeku ko ci. Usmaanu Daarami moom romb naa ko, asar yi nga xam ne moom la ñuy toxal ci moom jëmmi téere ba ci moom lañu am problème, maanaam ndax wér naa wérul. Kon yu mel nii la ñuy def, dañuy jékki-jékki ne salaf dëppoo nañ ci nangam, indi ca ñoo xam ne boo toppee du wér, wala bu wéree ne moo ko wax itam ka koy wax du doon kuñ mën a sukkandiku, comme Ibnu Batta mi nga xam ne dañ ko tuumaal ne daan créer ay hadis wala mu mbaamu askan ci nit loo xam ne waxu ko, xeet turoo defaat fa keneen. Ñooñu léeg-léeg nga dégg ñu ne Ibnu Batta nee na nangam. Kon te Ibnu Batta moom bu ñu ci doon wax moom dong ci li borom xam wax ci moom sa yaram sax day mujj daw di daw. Ku mel noonu nan lañ ci mën a sukkandiku? Léeg-léeg ñu dem ba sax bay sukkandiku sax ci Kalbi ak Muqaatil ak ñooñu nga xam ne ay mujassima lañ, ak mbaa yoo xam ne lañ wax nañ ci ñoom seeni taraajum yoo xam ne boo ko xamee doo leen nangoo jege, ñuy dellu ci ñoom wala ñuy dellu ci Talman kii, te kooku bëggut sax ci asalafu saalix, te la muy wax daa wuuteeg la salafu saalix doon wax. Seen lépp nii la. Asaar yi nga xam ne itam dañ koy tuxale ci salaf noonu la mel. Yi ñuy wax tamit istawa bi zaati yeeg yooyu salafu saalix dawuñu wax loolu. Yu mel noonu la ñuy topp. Asar yi ñuy wax naa salaf nee na nangam itam boo ci topp du wér. Xam naa xëy na ñu indi ci yenn misaal. Asar yu bari itam yu ñuy wax boo ko toppee du wér, comme asaru Hakim Ibnu Jabir, kan dañoo bëgg wax ne Yàlla danoon laal ci ab loxoom. Boobu itam boo ko seetloo na mu waxee, dañ maa nettali la wax, uxbirtu wala yooyu yu mel noonu la koy waxee, waaye gaa yi léeg-léeg dañ koy dagg, dañuy dagg baat ba ca jiitu ngir bëgg a def tadlis, te ka ko nettali waxut kan la. Asaru tamit asarul Aqayli muy ayna kaana rabbuna kaana fi ama in ma fawqahu ama, boobu itam wérut, boo xam ne Ñuy wax Waki' Ibnu Adas wala Ibnu Hadas comme ni ko ñenn ñi waxe, te kooku majhul la, te itam xameesu ko. Kon xadis la boo xam ne Ya'la Ibnu Ata moo ko wéete jële ko ci Waki' Ibnu Hadas. Am na ñu naa Hadas ko itam Waki' moomu xamuñu ko solo ci moom ku dul Ya'la mi, ñoom ñaar ñëpp ay majhul lañ comme ni ko Ibnu Jamaa waxee. Wala asar bi nga xam ne itam dañuy wax na Yàlla daa jaaxaan ak yëpp, boo toppee rek daif lay doon. Xam naa dañ ciy joxe misaal waaye daa bari li ñuy wax ci al imaamu Shafii tamit. Na Shafii neen alqawlu fi sunnati allati ana alayha wa raaytu asxaabana alayha ahlul hadith alladina raaytuhum ila axirihi. Moom itam Hakaari mi ngi ci sanad bi, te moom itam fenkat la boo xam ne daan teg ay hadis yoo xam ne wérul. Aharu Abu Abdullahi al Qasim tamit noonu la mel. Ibnu Kaarish mi ngi ci sanad bi, moom itam wérut. Asaru Ibnu Rahawihi itam moom itam noonu la mel. Ahmad Ibnu Salama mi ngi ci sanad bi. Kon ak asaru Ibnu Surayh moom itam munqati'u sanad, daa am ñu ci nettali ñoo xam ne fekkewuñ ci ñenn ñi ñuy nettali yu bari daal ci asar yi ñuy wax. Daanaka boo ci topp rek da ngay mujj wëndeel sa bopp rek, xam ne gaa yee ñeme Yàlla, ndax lu mel ni nu ci mën a sukkandikoo naa diwa wax nangam moo bari ci seeni mbir lool. Li ñuy askan ci Abu Hanifa ak Maalik ak yëpp itam noonu la demee. Mënees na jël sax lu mel ne asaru Daba'i, moom itam majhul a ngi ci. Abdurahman waxut kan dañoo wax ne Abdurahman Ibnu Abi Hatim haddathana abi qaala haddathtu an Abi Amir ad-Daba'i annahu dhakara al-Jahmiyya, waaye waxut kan moo ko nettali baayam, loolu leeralu ko. Waaye dañ ko gaa yi dañuy ñum bëgg a jékki-jékki rek bëgg a wax ne diw nee na nangam. Abu Suleymaan at-Taymi tamit am na asar bu ci nettali na Allahu fi samaa, boobu itam boo xoolee sanad bi ku ñu wax sadaqa gi ci moom itam daif la. Kon yu mel noonu rek moo ci ne du ñu sukkandiku fu wér, comme ni nga xam ne dañoo juum ci ni ñuy firi aaya yi, asaar yi ñuy wax itam dañ cee juum. Ra'aytu rabbi fi ahsani suura yi ñu askan ci Ibnu Abbas tamit xadis bu daif la boo xam ne imaamu Ahmad nee na amut cosaan, te yoon itam dafa am ittirab. Ba léegi itam asarul atid bi nga xam ne seen kilifa yi dañ koy faral di nettali, moom itam Bayhaqi tadaif na ko ak Ibnul Jawzi ak ñeneen. Ba léegi julus gi ñuy wax itam Albani ci muy bokk ci ñoom moom boo foofu moom nangu na sax ne wérut moom. Kon daal daanaka ak wahabi yi moom ni ñuy juume ci aaya ak xadis yi ni la ñuy juume ci asaar yi, waaye ni lañ juume fépp daal, maanaam fu ñu wérle daal man xam ma ko. Kon xam naa sëñ Mbàkke ñu yemandi foofu.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa ma dugalaat beneen laaj rek bu ñëw sama xel léegi, mooy ñoom wahabiye yi li nga xam ne moom la ñuy raddoo sëriñi tasawuf yi, ndax sëriñi tasawuf yi rek ñoom ñoo ko wax wala ñoom tamit seeni sëriñ wax nañ ko? Loolu tam bëggoon naa ci am ak leeral incha allah.
Salaamaaleykum. Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Déedéet, noonu koy xanaa doonoo weexu dunq rek, waaye moom kay daa mel ni dama defee ne làq sa doom di dóor doomi jàmbur la gën a nuru. Gis naa Ahmad Lo doon ko wax Sid Lamin naan ko buñ fekkee ci almanhaju salafi bu yàgg ak léegi lu wuteeg Alxuraan ak sunna, noonu dañuy wax ne li gën a yey ci noonu, li gën a war ci noonu mooy boole ko ak boole leeral li nga xam ne noonu la wuuteeg Alxuraan ak sunna. Waaye doxewuñ noonu, da koy wax nii rek. Ñoom nañuy doxe moom mooy bu Ibnu Taymiya waxee loo xam ne suufi yi wax na ko, ñu raddu suufi yi bàyyi Ibnu Taymiya. Maanaam raddu gi ma li ma bëgg a wax nag moom mooy la ñu jàpp ne mooy sunna ñoom, ndax loola du sunna. Waaye bu Ibnu Taymiya wuuteeg loola duñ ko raddu, bu suufi yi wuuteeg ñoom nag dañ koy daal di jéem a raddu. Bokk na ci sos ak sikkar, maanaam ak sikkar goo xam ne ruut ci Alxuraan ak sunna, nit moo jëjëg sos ay baat di ko wérde. Xam nga Ahmad Lo boo xoolee téeréem bi béréb yu bare bare da ngay seetlu ne Da koy wax naa biddaa la ak ñi ko sos nangam. Te pourtant Ibnu Taymiya def na ko. Boo demee ci Madaariju Saalikiin ne gis wërdu goo xam ne Ibnu Taymiya moo ko wutal ab lim, kere baat yoo xam ne noonee mu ko tege baat yooyu yëpp moom mënoo fekk lafzu boobu ci xaddis yi, noonee mu ko toggale mu amut ci xaddis yi. Wax tamit njariñ yu muy jariñ, wut waxtu wuñ koy wërd. Te loolu lépp Ahmad, lu tax Ahmad waxut boobu? Te maanaa sos ak sikkar da koy weddi, wuutal ne lim sàngam lañ koy jàng comme ni Ibnu Taymiya def ne 40 yoon lañ koy jàng, tamit riwaaya bu wér nga xam ne Ibnul Qayyim moo ko nettali. Loolu itam Ahmad da koy weddi. Wuutal ko waxtu wuñ koy def itam Ahmad da koy weddi. Te yooyu yëpp daje na ci wërdug Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya itam saxal na ne ab néew manis nay wax mu dégg. Te loolu boo demee ci ay téeréem yu baree bari da ngay gis ne da koy saxal, même Majmuul Fatawa sax déggu am néew moom saxal na ko ci. Boo demee ci Ibnul Qayyim tamit ci Kitaab ar-Ruux saxal na ne kuy dund mën nay wax akum néew di ko wax ay aajo muy tontu, mu di ko nettali ñuy dund ni moom ci Kitaab ar-Ruux. Même sax Ibnu Taymiya doonte day wax ne biddaa la, nit dem ci yonent bi mbaa ku baax am aajo ju muy sàkku ci moom, kooka tontu ja day wax ne lu mën a ne la. Boo dee xool Iqtidaa'u Siraatal Mustaqim, doonte saxalu ko, waaye moom man gu mën a ne moom nee na moom sax xam yu mel noonu am na yom ci xam yoo xam ne sax ña koy def xëy na da koy dugal ci karamatul awliya, waaye ña koy def moom yées nañ yonent bi sax, ñoo xam ne duñ sax yonent bi, xam na ci ñoom ay waqaa. Saxal na itam ne ay leer ak i malaaka dañuy wàcc ci xabru yi gaa yu baax yi, mooy seytaane yeeg bàyyi ma itam dañ koy moytu, sawara ak yooyu du ko lakk. Ak saxal na ne sax néew yi dañuy ràmm ñi dend ak ñoom, ak sopp gum sopp sax ñu rob dend ak gaa yu baax yi. Kon yooyu yëpp daanaka mi ngi koy tudd ci ay téeréem Iqtidaa'u Siraatal Mustaqim, boo xoolee xaaju ñaareel bi page 255. Même aqtaab yeeg awtaad yeeg xaws yi ñuy wax ak yëpp sax Ibnu Taymiya boo xoolee Majmuul Fatawa ci xaajum ñeenteel bi 379, yooyu yëpp Ibnu Taymiya tudd na ko, waaye gaa yi dañ ne ci Yàlla rek daal di xaw a sëgal bopp ñug ñug. Ibnu Abdul Hadi wax na ci Ibnu Taymiya di ko tudde xutbul kawni ci jamonoom. Boo demee ci al-Uquudu Durriya itam dañuy wax naa kaana xutban, xutbu zamaan ak taaju naas ak yëpp lañ koy wooyee ci seen téere yi. Boo xoolee mbirum beru goo nga xam ne uzla goo nga xam ne dañ koy critiquer itam, Ibnul Qayyim nettali na ne ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jege woon Ibnu Taymiya nee nañ tàmbali bi Ibnu Taymiya daana ko def dem ci àll ba toog. Kon yu bari daal yi nga xam ne ñu ngi koy wax naa suuf yi ñoo koy def, dañoo teelul rek, waaye seeni sëriñ mucc ñu ci. Sos tamit genn jaamu Yàlla goo xam ne kayfiye boobu nit kookaa ko sos, loolu tamit Ibnu Abdul Hadi mi ngi koy nettali. Ñaan goo xam ne nee na pour ngir gën a mën a comprendre lay jariñ, nee na mooy yaa muallima Adama wa Ibrahima allimni, yaa muallima Adama fahimni. Maanaam Ibnu Taymiya da ko daan jàng booleeg sax di def lu xoromu, di fëriñ xar kanam bi ci suuf ci jàkka yi. Bo lu tax Ahmad Lo waxut boobu dajaloo di sikkar ak biral ko tamit Majmuul Fatawa, dajaloo di sikkar ak biral sikkar gi Majmuul Fatawa Ibnu Taymiya saxal na ko xaajub 22 page 522. Boo demee ci Uquudu Durriya sax kenn ci taalibe Ibnu Taymiya yi dem nañ sax bay wax ne malaaka yi dañ doon wër am néewam moom Ibnu Taymiya. Wax nañ ne am na ay fatxu ci ghuyubul ilah boo demee ci al Uquudu Durriya. Boo xoolee tamit mbirum tasawuf ak yëpp sax taalibe bi saxal nañ ne moom mutasawifa la woon. Boo demee ci page 500 ci al Uqud. Même sax wax loo xam ne daa nekk ci Allawhul Mahfuz wax nañ ne da koy def. Boo demee ci wax nañ ne def na ko. Boo demee ci Madaariju Saalikiin xaajum ñaareel bi 400 page 458. Bi mu faatoo itam barkeelu nañ naan desiitu ndox mi nga xam ne moom lañ ko sange woon, jàngal ko Alxuraan tamit yëpp ak séddoo Ndéem mi nga xam ne moom lañ ko doon sange. Ba dem ci Albidaaya wa Nihaaya page 166, xaaju 14eel bi. Boo demee tamit Al Uqud mën ngaa xool 397 wala 486. Àgg nañ sax di ragalloo ñi ñi weddi Ibnu Taymiya, nga xam ne loolu moom lu garaaw a garaaw la. Kon nee nañ gis mësuñoo gis kenn koo xam ne noonoon ak Ibnu Taymiya wala nga di ko yéema noonu lu dul ne Yàlla nattu na la yoo xam ne nattu yoo xam ne yi gën a bari ci sa diine lay aju. Te nee na loolu moom luñ siiwee la, loo xam ne ajuwut sax leeral ndax lu leer nañ ñi la. Te Ibnu Taymiya sax wax nañ ne jëloon na wérdu qaadir, te loolu itam am nañu ko nettali ci ab sanad comme ni mu ñëwee ci kitaabu masaa'il tasawuf, Yaafi'i indi na ko xam ne ab sanad la muttasil ba na mu àggee fa mu war a àgg. Kon dafa mel ni ñoom dañoo làq seeni kilifa teg fee di tudd ñeneen ci masala yoo xam ne ñu ci bari Ibnu Taymiya wax na ko mbaa ñenn ci ñoom, waaye duñ ko tudd. Booy demee sax Abu Hafs kenn ci taalibe mi da koy nettali ay nettali yu garaaw naa dañoo toogoon doon nettali ay masala waaye fekkiwu ko, waaye bu ñëwee kenn ku nekk la nga wax dala koo nettali. Nit koo xam ne mësu koo gis daa jóge beneen dëkk mu jékki-jékki ne dem leen ca diw te fekk Ibnu Taymiya mësu koo gis, wala koo xam ne daa jëmoon ab dëkk Ibnu Taymiya ne kooku doo àgg, mu demee nam ko waxee woon ay mbir yu baree bari. Sunu imaam yi nag moom amuñu droit wax loo xam ne day xew ëllëg, amuñu droit net gis lu daal. Bu dee ku mel ne Sëñ Tuubaa mbaa Baay Ñas daal moom amul droit yooyu, waaye Ibnu Taymiya moom lu ko neex def te amul te critiqué ko nag moom daa aram moom yaakaar naa ci kabaa'ir yi la bokk yi nga xam ne ku ko critiqué day aaye ñu dóor la 100 yar mbaa xeer yooyu. Seetlu sax Ibnul Qayyim wax na yu baree bari, nee na wax na ko ay mbir yu ñëwagul yoo xam ne am na ci yum gis yi ci des mi ngi koy xaar.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa daara jëpp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi nga xamante ne ni am na solo. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, jël nañ sa temps lu bare bare, ñu ngi la koy jéglu bu baax a baax nag, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Alxaq Sabit,